Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu bi ci kàttanu borom bi. Ñu àndaat ak yéen seen émission li ci penc mi. Tey nag ñu fas yéene waxtaane ponk bu jëm ci wàllu aj màkka gi ak yi jafe-jafeem aj màkka gi ak li nga xamante ni moo ci lalu néew tiis ca Muna, bakkan yu bari rot fa ci umma islamique bi, bokk na ci doom yu Sénégal 10 ci lañ toll ak lim beneen ci ñu réer. Ñu ci waxtaane nag ngir rek saafara ci ngir ëllëg nees mën a def ba jànge ci malheureusement tawat gu ni mel. Profité ci nag masawu njaboot yi lorul yëpp, jaale ñëpp it, rawatina ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen mbokk, seen i wayjur, seen i dëkkandoo, seen xarit ci aj googee. Moo waral waxtaan wi ñu ànd ci plateau bi ku mel ni El Hadji Pala Mbeng, voyagiste la, di président directeur général bu Lebougui Voyage. El Hadji, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu sa teewaay.
Hadji Assane, ñu ngi leen di fay, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla jàppale leen.
Amiin yaa rabbal. Ñu ngi également ci plateau bi ak monsieur le ministre Bamba Ndiaye, moom la ñu dénkoon lépp lu jëm ci wàllu mbiram diine, affaire religieuse ci nguur ak président Abdoulaye Wade. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, El Hadji Assane, di nuyu seen téléspectateurs yi ak téléspectatrices yëpp.
Jërëjëf. Ci plateau bi ak ñun soxna Aminata Mbengue, moom psychologue la, di yëngu ci wàllu pajam xel, ndax bi yëf yi amee ñu nu bàyyi Ndakaaru mujj ñoo aji ña dem Makka ak lan fa gis ni ay néew ak yeneen, ñu ne ah ñooñ kat soxla nañu ak gunge ci wàllum xel, moo waral ñu daal di ko invité. Aminata, ñu ngi lay nuyu. Jërëjëf. Dinañ xaarit monsieur le maire bu Fass Colobane, Ousmane Ndoye, nekkoon nay jamono commissaire général pèlerinage adjoint diggante 2003 ak 2004. Xam naa xataayu circulation gi yeneen mu ngi ci yoon wi, bu ñëwee rek dabe ci waxtaan wi. Gërëm bu baax El Hadji Daouda Diouf, RFM moo réalisé li ci penc mi ak ñun ci jokko bi ca Makkatal Mukarram, El Hadji Babacar Fall, ndawal Groupe Futurs Médias. El Hadji Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu sa invité yi.
Jërëjëf Babacar. Ndax manees na am li nga xamante ni mooy d'abord xibaar yu mujj yu ñeel ujaaji Sénégal foofu ca Makka jamono yi?
Ujaaji, xam nga ñu ngi ci tàmbale ñoom Pala Mbengue ñooñu sax, xam naa buñ dul premier ñooy deuxième avion ñibbisi gi tàmbali na. Waaye tey moom ñi nga xam ni ñoo nasoon a ñibbisi, seen bos dañ ko bëtal ba ñu ni ëllëg nee ñu, ndax am na tuuti jafe-jafe ci organiser vol yi, rawatina ci avion yi nga xam ni mooy avion Sénégal Airlines ak beneen compagnie saoudienne bi nga xam ni commissariat général ñoo ko engagé. Kon ujaaj yi waroon dem démb ak tey demuñu, xëy na ñu dem démb mën ñoo espérer ci guddi gi ñu dem. Moom daal loolu mooy jafe-jafe yu njëkk yi ñu seetlu ci wàllu ñibbisi gi. Waaye ni nga ko junjee sànq itam, bu dee ci wàllu bilan buuxante ba ca yoonu sànni jamra ga, ci 10 yu kilifay Sénégal dëggal rek lañ toll, 10 yu ñàkk seen bakkan, 52 yu ñu xamul ci lu ñu ne réer ba léegi. Loolu mooy xibaar yi mujj gi. Ak itam ministre affaires étrangères bu Sénégal Mankeur Ndiaye mi ñu ne ëllëg dina ñëw ci Riyad ngir jokkoo ak kilifa Arabie Saoudite ci li fi xewoon. Xamuñu nag luy solo boo koy ñëw, waaye ñu seetaan rek xaar bu ñëwee lu muy gindi ak lu muy yokk ci li ñëpp di xaar, mooy ana ñan ñoo faatu, ana ñan ñoo mucc ak ñi réer fu ñu nekk.
Ah Babacar, lu jëm ci wàllu wër gi, boobaak léegi ñu ngi woon wax dañuy def ay recherche ngir jàppale njaboot yi, fu ñu ci toll?
Waaw, man de ci sama seetlu mooy ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal, kilifa yi ñu dénk ñu yittewoo seet gi, xam naa nag seenu lim néew na par rapport ak dayo li xew, ndax lu tolloog 800 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan, groupe boo xam ni xëy na matuñu cinq wala ca la ñuy yem bëgg a wër Arabie Saoudite gi yëpp ak i dem ci ay morgue ak ñoom seen liggéey bi daal yombul ci ñoom. Mel na ni waxuñu ma ko nag, waaye ci sax seetlu laa jàpp ni daal liggéey bi yombul, ba tax xam naa fi léegi fan jàpp ay semaine, xam naa wër geeg jeex geeg gëstu gi dina wéy, Alaaji Assane.
Ah, bala ñuy tàggoo Babacar, waaw, amoon na xibaar buy laam-laamee ay bulldozer yu ñu doon foree néew yeeg, xam nga yooyu wax bu xasee ba jib mën na jur yeneen.
mooy seetlu gi, waaw Alaaji Assane.
Est-ce que loolu mënees na ko dëggal wala mënees na ko jàppee ba fii intoxication ci wàllu xibaar?
Loola wérul, ndax ñi nga xam ni, ndax ko gis image yooyu di nga gis yeneen image yoo xam ni, ndax yoon wi nga xam ni fa la yëf yi xewee yoon wu sew la. Boo gisee image yi ñu wàññi ab bulldozer, ab bayal la, te fi yëf yi xewee benn mbedd la rek. Bi yëf yi amee dañoo jël ay civière dugal ci ñi nga xam ni ñoom ñooy teg ci ñi nga xam ni ñoom ñoo faatu ak blessé yi sax, rangale leen.
Après di leen ramasser, di leen dugal ci ay conteneurs. Waaye image boobu nga xam ni moo doon daw ci internet, ñuy wane ab bulldozer muy tonni ay néew. Boo ko xoolee, jamra bu njëkk la, mooy jamra sa jamono yow ba ngay ñëw Màkka. Noonu la meloon, waaye xam nga ni bërëb bi soppeeku na. Kon la ñu wane ak li am wuute na.
Très bien. Li ñuy mujjee mooy tardé roplaan yi. Ay jamono du lu ñuy ñaanal ujaaji Sénégal bu ñu fa xasoon des ak tumranke dikk riyaal yi jeex ak yeneen, amagul kuy dund lu ni mel foofee.
Ah, en tout cas daal, ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu xam ñun te bokkoon ak ñun hôtel, démb leen fi bawoo dem aéroport ba sànq ci ngoon amaguñu woon avion. Am na kenn ku ñëw nettali ñu daal démb ba ñu yeggee reeru ñu, xëyu ñu ndékki ak itam añu na. Xam naa ku dese ay riyaal mën ngaa génn am loo jëfandikoo, waaye xam nga ni itam bu sax ak ñàkk, waaye boo nee da ngay dem, loo dese woon ci riyaal da nga koy jënd ay sëriñ ak ñoom seen ba defee dara, ndax bu ko wàccee Sénégal ak ay riyaal.
Sëriñ ak yooyu.
Donc loolu mooy tax boo fagaroo dem jot ñun la dem jot na, nga jeexal sa xaalis riyaal dugg ci aéroport boo xam ne doo génnaat, xam nga ni dina doon jafe-jafe.
Dëgg la. Babacar, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal ñibbisi ak jàmm incha allah. El Hadj Babacar Fall la woon ak ñun en direct ci Makkatal Mukarram.
Jërëjëf.
Ziar bu baax mbooloom ujaaj Sénégal yeeg yu Groupe Futurs Médias, teg ko ci loxo directeur général El Hadj Mamadou Ibra Kane. Ak ñun ci plateau bi El Hadj Ousmane Ndoye, monsieur le maire bu Fass Colobane. Maa ngi leen di wax sànq ne nekkoon na jamono commissaire général adjoint 2003 2004 su ma juumul. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Exact, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf, di rafetlu sa teewaay.
Alhamdulilah.
Ci kanam tuuti di nga ñëw ak ñun ci débat bi, ndax li ko war a li ko tax a jóg rek mooy wëri solution. Bi nga xamante ni xol yi jig nañu, tiis am na, naqar am na ci njaboot yi naam, waaye li may wax rek, ñu fexe ba jóge ci tiis ba pare bañ cee jàngee dara. El Hadj Pala, ci wàllu wër ak solution gi, ginnaaw xam naa du ñàkk njàngat bu njëkk bi ngay def ci mun naag la fa xew ak wàllu bakkan yi rot.
Waaw, donc Hadj Assane, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi sant sëriñ sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di masow ñi nga xamante ne di leen jaal, xam ne seeni mbokk des na foofu. Donc ñu ngi koy jaal ñëpp, waaye jàpp naa ne Hadj Assane, li ñuy muñloo nit ñi rek, dañ leen di wax ni rek ndëgëm bakkanu Rasulullah moo ne ci suuf, kon defe naa beneen bakkan bu nekk ci suuf ñu war koo mën a muñ, ndax ku ñu bind moo tax, bu dul woon moom kenn du bind kenn. Kon nag ñu ngi massawu ñëpp, waaye nag di référé wu ci foofu. Waaye di wax nag lu metti la, lu metti la, lu tiis la, lu jafeñ la, waaye nag Yàlla mi ko sañ moo ko def. Kon nag comme Yàlla mi ko sañ moo ko def, bu ñu ko jéemee étaler day delluwaat ci wàllu doomu aadama, te mbir mi comme romb na mbirum doomu aadama te metti na, kon nag dañu koy delloo ci borom bi rek ndax mu woyof. Man daal jàpp naa ne loolu daal xalaat naa ne moom laa ci amoon lu ma ci introduire.
Ubbee delloo ko ci borom bi, waaye li nga xam ne nag mooy waree fu nit ñi moom, il faut ñu waxtaanee ko.
Waaw, loolu mënul ñàkk ndax loolu
Responsabilité humaine, ndax Yàlla ba mu ñu joxee xel la xaw a tàggoog ñun, n'est-ce pas? Ci kanam tuuti nañu wax ci loolu, li nga xam ne ñun la waroon ci wàllu responsabilité, ci wàllu yorin, ci ñu xaw fa def ak cooxe.
incha allah.
Monsieur le maire El Hadj Ousmane Ndoye, ban gis-gis nga am ci d'abord taxawu gi bi yëf yi amee ak ni ci kilifa yi taxawee? Foog nga ni noonu taxawaay bu war la?
Waaw, maa ngi nuyu ñoo fi fekk, dama xaw a tardé. Maa ngi ziar ñëpp ñi ñuy seetaan également, di wax ne kii ñi fi jóge it yàlla leen yàlla yërëm, rafet nañ ci njort.
Amiin.
Li xew pour man garaaw na garaaw boo xam ne ñëpp war a taxaw, on arrête tout et on réfléchit sur nan lañ koy doxalaate. Metti na, ñee ngi jéem a taxaw ni ñu mën a taxawee, mais dañu war a taxaw, c'est-à-dire roue bi tourné dañ ko war a arrêté mu taxaw. Ñu daal ne léegi lan moo xew, ñooy lii moo xew, ñooy lan moo koy saafara. Te bu ñuy wut lu koy saafara, ñu wut ko luy saafara jëm lu yàgg ci kanam. Man ci saafara bi rek man laa bëgg ñu waxtaan, parce que lii xew xew na ba pare. Dinañu def analyse, xam jéem a xam lu ko waral, mais nañu xool fu ñu jëm, nan lañ fay demee. Waaw, man loolu laa gis.
Mais am na ñu doon wax ni manque de réactivité dafa am, ñu gis ne nguur gi dafa yéex a jóg, am ñu ne aussi li xel nangu mooy nguur mënut a jóg di tàggee ñoo xam ne gisaguñ seeni néew. Lan ngay def foofu ne àttee?
Waaw, nguur gi dafa yéex a jóg, lu naqari dëgg la aussi, parce que nguur gaa nga fa. Le commissaire est là-bas, l'ambassadeur est là-bas, ñoom ñooy représenté nguur gi, donc ñu nga fa. Li ñu def barki démb, yónni benn créer benn commission bu war a topp loo xëy na loolu waroon nañ ko gën a teel a def. Mais nag nguur gaa nga foon nag quand même, commissaire bi nekk fa pour xoolee war am na taxawaay na ko taxawee. Waaw, je pense que dafa war a taxawee taxawaayam, moom ak ambassadeur ba consul ba ak ña fa nekk, ñi ànd ak moom bokk ci commission bi. Ñooñu ñoo fa nekk ni nguur bi en attendant nguur gi de réagir ici. Man loolu laa gis.
Justement, commission bu ni mel mas nga ci bokki jamono ak devoir de réserve yi xëy na léeg-léeg du ñàkk, ak rapport bi ngeen warloo nguur gi balaa ngeen a rendre compte, kenn war ko rendre compte ci jamono ak ŋàññ yi jóg, naka la ku mel ku di mel ku bokk ci commission bi dundee lu ni mel?
Waaw, xam nga nettali gétti jàmbur moom dara gënu ko compliqué.
Man xaw ma ren nan la nit ñi organisé wu. Dem rek suivre mouvement bi. Xool li nit ñi di wax, li presse bi wax ak ñi dund foofu la ñu dund wax ko. Mais gis naa ne taxawaay bi manqué na. Taxawaay bi manqué na ca njalbeen la manqué. Te nag dafa am lu ñu jàngal: boo bëggee solutionner problème, da ngay poser hypothèse yu baax. Su hypothèse yi baaxul ak loo mën a góorgóorlu góorgóorlu, résultat bu mu sotti. Te nañu démarrer cette année, xamoon nañ ni fii rek lañ mën a jëm. Parce que ñu mu gën a xam ñoo fi nekk. Arabie Saoudite dafa teg ay règles. Règles yi Arabie Saoudite teg, règle yu bees la. Bokkul ak règles yi ñu yoroon ñun jamono yi ñuy nekk ci commissariat bi. Te léegi nag ku jóg laaj autorisation ñu jox la. War nga xam it nag bu ñu la joxee autorisation, waroon nañ la jàngal wala nga jéem a xam lan la Arabie Saoudite teg ci ay conditions pour conditions yooyu nag li ëpp ci ñuy organiser xamuñu ko, commissariat bi xamlewu ko, coow li yëpp foofu la dëkkee. Parce que bala ngay ne naam da nga fay ne. Man loolu laa jàpp. Donc c'est à la base qu'il y a eu les difficultés yi andi résultats yi jafe yi tey.
Très bien. Ci wàllu kon yëgoo gi, maanaam concertation gi, yëgoo gi, faw ñu améliorer ko. Boobu itam dina bokk ci li ñuy defal monsieur le président de la République ci paje bi, parce que comme nee na dina woote, bu ko defee loolu lépp ngir wut saafara. Monsieur le ministre, ci wàllu njàngat lu njëkk li, yow gis nga ni taxawaay bi war la ñu def ci njëlbeen wala foofu la amee cooxe ci njëlbeen laata ñuy ñëw ci tiis ak mun naak responsabilité saoudienne?
Waaw, man defe naa taxawaay bi des na lu bare bare bari du début à la fin. On n'en est même pas encore à la fin. Mais ci début bi ba léegi taxawaay bi des na. Ni ko sëñ Ndoye waxee, du ma ci dellu si, mais ku nekk gis na rëq-rëq yi am bari lool, te it mu yoo xam ne xel bu nu ko nangu. Dem nañ ba ñoom ñu reconnaître, le commissaire général, ne dañu am dépassement. Loolu xam nga ne xel mënu ko nangu. Dépassement yi bu doon privé yi la rek ñu mën a wax, mais ñoom ci seen bopp commission ñoo ci ëppale sax faf ab lim, mën nga ne ci ñiin fi bàyyi en rade. Alors donc loolu xel mun ko woon nangu. Ñu dem nag, Yàlla dogal loolu, nattu Yàlla la, càggante Arabie Saoudite la aussi, il faut ñu wax ko. La fa xew, ku nekk xam na ne càggante la, ndax accident bi avant mu nan grue yi dafa njëkk a daanu ci ay nit. Ku nekk xam na ne Ndakaaru gii, barab bu ñu fiy liggéeyee sax, boo fay jaar danañ jël ay mesures pour bañ soit lu jóge ca kaw di dal ci sa ab xeer rek bu daw jóge ca kaw dal ci sa kaw, waxuma laa nag grue. Fu ay millions di daje, Arabie Saoudite ak moyens yi ñu am, ñiy aji kenn saraxu leen, kenn mayu leen. Seen xaalis lañuy fay, il casque fort. Damay wax ne réew bu mel ni Chine, boo fa doon tukki tey, bii bi gën a cher ay 1 million et quelque la. Arabie Saoudite, pèlerins yi dañuy casqué ay 2 millions 600 mille presque, sans compter effort état, mën nga ne presque 3 millions. Donc foofu may nekku fi. Alors war nañuy jël quand même matuwaay yi nga xam ne moo mat ba accident yooyu dootu am. Ba nu jógee ci accident wu grue yi nga xam ne xel waru ko war a nangu ci jamono ji ñuy dund tey. Ñu egg ci accident wu Munaan boobu moo gën a grave, parce que accident wu Munaan léegi c'est presque devenu officiel. Ñëpp xam nañu ne dafa am prince bu doon sànni si jamra, ñu di ko protéger cortège am, moo tax ñu tëj benn buntu ba tëjaat beneen buntu. Loolu moo indi rëj rëj loolu ba ay nit dee ca. Man sax ci surtout arabe laa ko lire depuis samedi. Ñu ne immédiatement le roi Salman dafa daal di jël mesure, destituer na prince héritier booba, effectivement falaat keneen doomam ci place am. Mais loolu lépp du ay solution. Donc ma yaakaar ne foofu ak càggante ngi fi goo xam ne quand même jullit yi aussi il faut ñu am tuuti dignité. Du ñu bàyyi rek Arabie Saoudite lim ñuy jege-jege, li mu nekk nekk suñu xarit, il faut ñu di ko wax dëgg. Parce que affaire u aj dafa bari yu ci aju. Man wax naa di répéter ne statut Makka ak Médine sax dañ ko waroon discuter, parce que statut international lañ war a am. Mais Alquran a ko wax. Sawaun sawa sawaan al aakifu fiihi wal baadi la Alquran wax. Ki fi dëkk ak ki fi dëkkut ñoo fi yem ay droit. Demal ci téere tafsir bu la neex ci Alquran, da lay firil ne xadiisu Umar ibn al-Khattab nee nañ da daan wax ne yéen waa Makka, ku dëkk ci boor yi sa kër bul ko wutal bunt, ndax warul am bunt, ndax ujaaji Yàlla yi, ganu Yàlla ba nañ ko bu duyufu rahmaan la leen di tudde, ganu Yàlla. Bu ñëwee fu leen neex dugg kër gu fi ku fi dëkk sa kër moomuloo ko. Ñu tegaat ci ne barab booba ci fuqaha yi gën a mag ci ngir yi sax dañuy discuter nañ ngir yi mazahib yi, ndax barabu Màkka boobu xaram ba nit mën na faa war na faa mën a luye Loolu il a fallu que ñu trouver leen solution, mais bu njëkk dañ ko daan discuter. Ndax nit na mën na faa jënd dara al istijaar, ndax nit mën na ko waa def luye sa kër foofa wala nga di ko jaay. Bañ ñu bari am na borom ngir yoo xam ne dañ ko doon bañ. Ñenn ñi yombalal leen. Donc barab bu mel noonu déjà posé na problème, alquran réglé na ko te ñoom ci islam la ñuy dox. Boo ne ceeg dëkk bu mel ni Vatican mu ngi ci biir Italie ca Rome, mais gis nañu statut bi di ko jox. Jérusalem wala Baytul Maqdis, arabe yi bokk nañ ci ñi kaas bañ jox ko statut international, ca Israël la ne, mais dañu ne comme ñu bëree fay aji, mais Kaaba gi wa iz yarfa'u Ibrahimul bayt, Kaaba gi waa Arabie Saoudite tabaxuñ ko, Ibrahima ko tabax. Ibrahim religion yépp se réclame de Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Donc loolu alquran a ko wax ne fàng.
Très bien.
Alors loolu defe naa ne bu amee ay rëq-rëq yu mel nii, nit ñi war nañoo reposer la gestion du hajj et la gestion du lieu saint.
Dinañ ci ñëw. Très bien. Très bien. Dinañ ci ñëwaat, monsieur le ministre, tout en évitant nag mu doon aussi buntu ubbeeku ngir division bu gën a yokk ci umma islamique bi foofu aussi, parce que boo dégg rek ne teel na damm na Iran ak Arabie Saoudite, ku ne xam na ne ay xaj ak muus bokkul ak Arabie Saoudite ak Sénégal, yooyu yëpp c'est des relations yoo xam
Non sëñ Assane, du mbiru Iran rek, mbiru jullit yi la.
voilà, très très bien, dinañ ci ñëw ci kanam. Soxna Aminata Mbengue, yow maa ngi lay présenté comme psychologue ci wàllu xel mi. Yow gis nga ni évidemment que war nañoo taxaw nag ñi nga xam ne ñoo dund lu ni mel. D'abord ñi fi ba woon Ndakaaru ci hangar, ci amoon yéen a dem Màkka ba tàggoo ba noppi, ak ñi dem foofu nag dund fa ay gis ay néewi néewi néew.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Man samay premier cadeau déjà mooy jaale ñi nga xamante ne dañ faa ñàkk seeni mbokk. Ñu bëggoon leen gisaat, ñu des fa. Di masawu aussi ñëpp ñi nga xamante ne dañu nekk ci attente di xaar pour am ay nouvelles seeni mbokk yi nga xamante ne dañoo réer. Donc loolu moo nekkoon sama première cadeau. Li ma leneen li ma bëggoon yokk mooy si mise en place cellule de crise et d'accompagnement psychologique, parce que man yaakaar naa ne ci loolu laay gën a wax, ndax loolu mooy sama wàll. Li may regretter rek mooy retard bi nguur gi am ci mettre en place cellule boobu noonu. Parce que dëkk bu mel ni Sénégal nga xamante ne chaque année 100 000 personnes ñooy dem Makka di fa aji, du nombre bu tuuti. 100 000 personnes boo koy xool, maanaam ku nekk am nga fa mbokk, koñ bu nekk am na kenn ko fa dem, wala xam nga mbokk, am na sa mbokk bu la jege boo xam ne dem na Makka. Donc pèlerinage bi dafa am volet boo xamante ne dafa nekk en résonance ci famille yépp. Donc mu doon loo xamante ne nguur gi daf ko waroon farataal. Du 5 jours après drame ngay mettre en place benn cellule de crise, parce que nit ñi nekk nañ ci njàkkare boo xamante ne, ci attente boo xamante ne 5 jours c'est une éternité. Donc damay gis nit ñi jaaxle, tourné wu ci réseaux sociaux yi pour am ay information ci seen mbokk yi. Donc ma foog ne loolu du lu jaadu, parce que information officielle ci nguur gi la war a jógee.
Très bien.
Doo xaar 5 jours.
Bëgguma la dog sa réflexion, mais quand même, est-ce que du au-delà de nguur gi wàllu jikko la, wàllu c'est un peu culturel ci ñun?
Waaw.
Est-ce que ñun jikko woon nañ di dem vers le psychologue?
Waaw, dëgg la, am na problème culturel, mais yaakaar naa ne jëye bu mel nii wane na ne mbirum traumatisme du nekkul ci boppu tubaab rek wala boppu keneen, ci lépp lay dal.
Dëgg la.
Maanaam am na ay drame yoo xamante ne bu amee nit ki lay laal, te nit kooku noonu dafa soxla taxawu, dafa soxla jàppale. Yaakaar naa ne lii leçon la pour ñu xam ne cellule de crise d'accompagnement dafa war a nekk lu permanent ci dëkk. Parce que boo xoolee dëkk bu mel ni France, juste pour exemple, ñoom ñoo ngi yóbbu 25 000 pèlerins chaque année.
Ok.
Sénégal moo ngi yóbbu quatre fois plus de pèlerins. France bu drame bi amee, le même jour, le même jour, 10 000, le même jour, France la ñu ubbi benn numéro vert boo xamante ne c'est fonctionnel, nga xamante ne ku ci am mbokk wala ku ci am ku la jege ku dem Màkka, mën nga quand même woote.
Est-ce que yegg na fa? Je ne pense pas. Ñun on a 10 000 quand même, 10 000 la yem. Ah, 10 000.
Donc yaakaar naa ne manque de réactivité boobu noonu dina doon leçon pour yeneen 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 beneen yoon.
Pour beneen yoon. Très bien, am na solo. C'est vrai que nit ki taxaw go ne ko massa dafay wàññi tuuti métit wi. El Hadj Palla, ci wàllu bilan bi, c'est vrai que bëgguñu di dellusiwaat ci nettali xuloo gi, waaye faw ñu xam quand même officiellement nee nañu 10 la. Yow mi ko dund fekkee, yow gëmoo ni 10 la, dina ko ëpp malheureusement.
Waaw, parce que dama si profito pour wax ne man musuma wax ni lii nombre bi dee na fa, parce que gisuma dee, xamuma ñi fa dee. Waaye li ma wax mooy ñun en tant que voyagiste privé bi ñu décompté les disparus, ñi nga xam ne gisuñu leen, loolu laa ne ëpp na 70. Yàlla suturaal na ma ci nag, ndax ba ma ne ëpp na 70 si ñi réer, même pas 48 heures, même pas 24 heures, ñu déclaré ne 52 disparus, 7 morts, 18 Blessé.
Blessé.
Kon donc yaakaar naa ne nombre ba ma waxoon man ñëw nañ ci, waxuma woon 100, waxuma woon 50, 70 laa waxoon bi ñu defee conférence de presse, ñëw nañ ci loolu. Mais damay joindre un peu rek monsieur le maire li mu wax ni tey li xew xew na, ñu jël ci exemple ba pare nag da di xool ba xam ban taxawaay la laaj ak lan moo ko waral, parce que am na lu ko waral, parce que mu nga li mu wax ni mu nga tàmbalee ca ndey ba. May préciser wax ni xëy na bu ñuy duggee ba yegg si affaire distribution quota yi, peut-être xëy na foofu laay gën a mën a intervenir, parce que xëy na foofu am na solo trop trop. Ak it ñi fi bàyyi ay pèlerin dem, man jàpp naa ne loolu dafay am solo ñu waxtaane ko, parce que am na lu ci nekk lu lëndëm te war a leer.
Ok.
War a leer ci bopp Sénégal.
Très bien. Ci kanam tuuti sax yàggatul. Monsieur le maire, ci wàllu autorités yi, ndax Babacar Fall mu ngi annoncé ni ministre affaires étrangères ñu ngi koy xaar ëllëg ci Riyad. Am na ñu ne woon ci njëlbéen il faut ñu interpeller les autorités saoudiennes, vraiment ñu indi leeral. Foog nga ni yëf yi war na egg foofu à ce niveau?
Non, xam nga nag fayda dafa baax. Te nag nit ki yaa ngi koy yebe ci doxinam. Sénégal war na yëgle boppam. Li ministre wax mooy dëgg, quelle que soit relation yi ñu am ak Arabie Saoudite, li xew xew na te ëpp na dayoo, donc waruñu noppi. Sénégal war na yëgal boppam ne lii ko dal neexu ko te jaaduwul. Daf ko war a teel def. Il faut Sénégal moom it taxawaayam mu dëggal ko. Mais du parce que Arabie Saoudite dañuy ànd ak moom rek, bu ñu soxlaa ay militaires dañuy laaj ñu jox leen ko ah. Donc su fekkee ne lu mel nii jëye bu rëy nii am na ci dëkk boobu, Sénégal nag war na yëgal boppam. Dafa jaadu, ministre war na teel gën a dem lii.
Ok.
Te bu demee dafa war a yëgle boppam. Li iraniens yi def war nañ ko mën a def. Laaj suñu ay ñi nga xamee ne gaañu ne ñu laaj leen ñu andi ñu leen. Lu tax duñu leen andi? Ku fekkee ne da nga bëgg ñu andi la sa mbokk, ñu andi la ko. Wax nañ ne nag foofu ku waaw, mais gis nga nag, gis nga alaaji, les difficultés yi ñu am ci dëkk bi, c'est d'abord culturel.
Sauf que réalité yi fii Sénégal, waaw, xam naa ni moom néew boo fi indi moom. Aha.
Ñun suñu nekkin moo garaaw ñun, parce que damay wax toujours benn exemple: dóor nit ko pañ mu daw, ñu ne gaynde dawul, dafa wuti doole. Sénégal rek la xew. Te daw na ba ñu gis ne dafa daw. Ñun daal suñu culture moo yéeme. War nañu waxtaanaat ci bu baax suñu biir, parce que bu ñu xoolul suñu toogin, fu ñu dem fu nekk ñàkk fayda moo ñu fay fekk.
Aha. Ouais.
Parce que tey dafa jaadu Sénégal jóg wax ñu gis ne Sénégal lii ci la bokk te li nekk ni jaaduwul, dafa war a yëgle boppam.
Ah.
Man d'accord naa ci ñu dem wax ba ñu gis leen.
Te ni nga ko waxee, culturellement bëgguñu loolu, nit ñi bëgguñu wax ku wax dëgg, ñemewuñ dëgg googee.
Ah, mais c'est une catastrophe.
Seetaan naa benn émission je pense ci 2S su ma juumul ak Sada Kane ak Amadou Ali Dieng, yàlla na ko yàlla xaar yàlla jana, mu ne sénégalais yi bëgguñu loolu, il faut ñuy waxan suñuy ayib ñu koy gis di ko nangu pour mun a avancer.
Oui, mais sinon duñ dem.
Ah.
Parce que nag jànkat alxuraan yaa ngi toog, yàlla moom dëgg la wax. Ah, am déet? Dëgg ak sabur, am déet? Waaw, ñun nag bu fekkee ne dëgg bi nangu ñoo demee ak moom, mais du sotti. Il faut ñu nangu xoolante, waxante dëgg.
Dëgg la.
Situation bi ñu toll, ñoo bokk sëriñ, ñoo bokk koñ, suñu ñaari soxna yi ñoo doon ànd, réglé ko.
Aha.
Teg dëgg ci kanam, dox mu réglé ko moo gën. Mais dëkk bi lu problème bu ñu am, ñu ne ah ñoo suñu sëriñ yi ñoo doon ànd wala ñoo bokk machin, nañu bàyyi loolu. Li ñu bokk te muy te xam ne loolu rek mooy dëgg. Mooy li ñuy wax dëgg. Loolu rek mooy dëgg.
Très bien.
Nañ jéem a bokk loolu, jéem a defar dëgg bi ci loolu.
Nañ lépp lu ñu bokk ak lu ñu mën a def na doon ci dëgg.
Dëgg bi la ñu bokk.
Très bien. Li nga xam ne du dëgg moom mooy bàyyi fi ay ujaaj. Wax dëgg yàlla, Sénégal mosul dund lu ni mel. Les pèlerins laissés en rade, def naa ni mën nga ci am sa xalaat après pas la ñu wax ci.
Waaw,
Ay téeméeri téeméeri nit tàggoo jël seen xaalis def ca. Ba gis naa sax ñu ne na kilifa yi ñëw dalal ñu, alors que ñoom ils étaient dans leur droit. Dañoo waroon sax ci saa si ñu porter plainte, yóbbu yëfi ci yoon mu leer.
xam nga El Hadj, wax dëgg yàlla moom ñàkk am xam-xam fii la yem. Damay joxe benn exemple bu simple. Su ñu nee Sénégal dafa am 10 500 pèlerins, moom la am droit. Privé yi ñu ne yéen a moom 8500 yi. Gouvernement du Sénégal te du seen liggéey nag, ba duñu fi nekk di yóbbu ay pèlerins, dañu war a organiser loolu, di ko surveiller. Mais comme ñoom bëgg nañoo organiser, ndax am na xëy na am lu ci gannaaw Sénégal di organiser, jaadu woon na lu mel ni tableau lumineux ñu def ko ci buntu commissariat général bi, bind 2000, ku inscrire ku nekk ñu gis moins un. Donc à tout moment war nañ xam fu ñu toll, waruñu dem ba ñu jeex ñu naan manqué na ay visa. Dëkk bu day ni Sénégal nag, ñu ne 2000 nga am droit, nga dem fexe ba am 2400, war nañu seetaat sa affaire. Nga am 2400 ak loo mën a am, ñu dem ba hangar pèlerin, ñu ne am na ay sénégalais yu amul visa.
Visa.
Fekkewu ma ko nag, ki gis ci télévision bi rek. Ñu ne ñii privé la ñu bokk, ñii ci commission nationale la ñu bokk. Commissariat bi teggi ñi bokk commissariat national, wutal leen visa complément, bàyyi ñëpp, te fàtte ne c'est le commissaire de tous les pèlerins. Loolu bi jëy gënu ko rëy. À mon avis, ñi nga xam ne dañu convoyé, ñoom ñoo waroon a kaas loolu.
Ouais.
État bi li mu waroon def foofu mooy jël wutal ñëpp visa, ñëpp dem, Quitte à sanctionner après les privés yi nga xamee ne ñoom ñooy organiser. Te ñooñu it war nañ wax ci ñoom buñ ci tolloo. Parce que ni ñuy jëlee nit ñi di leen jox comme ay agrément yi. Waxu caaxaan la. Waxu caaxaan la. Déjà en 2003, je me souviens, bu ñu daan wut, bu ñu daan agréé nit ñi, dañu naan ndax am nga internet sa kër, sa bureau. Ñu def benn délégation, ñaar nit ñoo ne woy am na internet parce que il faut
Ñoom voyage ñi war a yóbbu màkk voyage ici pour ñu am agrément bi.
c'est le ministère. Ministère bi mooy ñëw seet yow bi demandé agrément, dafay visiter si sa bureau.
Aha.
Seet na xam nga internet. Ah bon, am nga internet sa personnel, waaye baax na si bokk. Nga def demande d'agrément. Yow xamuñu foo jógee. Xamuñu kan nga. Defuñu benn seet si yow foo jaar, moralité, du point de vue moral, xamuñu ci yow dara. Ñooy la jëlal 25 nit, 30 nit, 100 nit nga yóbbu leen.
Ñu yóbbu leen ma fa màkk nekk.
Fa te fa nga leen di yóbbu, yow amoo fa expérience sax, kottul bu tub xaalis dong la ci dugal. État bi fàtte ne image yu Sénégal la kooku di véhiculer. État bi war ci teg loxoom, war a surveiller kookuy dem, xam ne bu demee lu fa yàqu, lu fa gàkk rek si suñu image la yàqu. Nga bàyyi ko mu dem.
Dëgg ouais.
Dafa yéeme. Ñi toog fii tey, xanaa du dañoo amoon assurance.
Ouais.
Am na benn assurance bu benn, ana rôle assurance bi? Ña dem fële, assurance bi ñu leen di fay ko, assurance rapatriement daf ci bokk. Koo xam ne kii bu génnee àdduna fa lañ koy suul. Assurance rapatriement ban njëriñ la am?
Ouais.
Su fekkee ne am na njëriñ, li leen rapatrier ñëw. Gis nga sëñ bi, li ñu war a wax dafa bari. Dafa bari li ñu war a wax. Te fii nag antan nañ fee fanaan pour wax ci.
Dëgg la.
Waaw.
Waaye mais c'est dëgg la.
Parce que daf ñu ñor trop. Affaire bi dafa metti.
Am na solo ñu wax ci, ndax ni ma ko waxee, réew mi ci moom moo soxla xalaat yëpp jigandoo, bu ko defee ñu war a dogal dogal.
Ah oui, tout à fait.
El Hadj, ci wàllu kon ñi ñu fi bawoon ak lan nga gis moo ci war nekk jubbanti?
Donc man jàpp naa ni xëy na du ma wax ci wàllu état ndax nekkuma foofu, waaye wàllu privé danaa ci wax. Mbir mi ni muy tëddee, maanaam dafa am portail électronique. Portail électronique boobu, maanaam boo amee 20, boo inscrire ba sa 20 mat, portail bi day tëju, dootoo mën a inscrire keneen. Te si portail boobu si ngay amee visa, si ngay amee sticker bu lay jox visa. Donc man jàpp naa ni dama rus am gàcce ci en tant que privé ma dégg ñu ne ay voyagistes privés bàyyi nañ ay pèlerins à rade. Pourquoi ma rus? Parce que dañ mas di incarner, di revendiquer ni nañ ko privatiser. Ñu ne jot nañu 85%. Bon, boo jëlee 85% di réclamer 100% di fi bàyyi ay pèlerins, loolu dafay incohérent par rapport ak li ñuy incarner. Bu may am gàcce foofu lay am gàcce. Beneen bi mooy ñi ko def yépp ñoo ko tey.
Ci naka?
Niñ ko teyee mooy kenn ku ne xam nga fi sa quota yem. Nga feesal, continuer di jël xaalisu nit ñi, dem ba au dernier moment nga mais boo feesalee doo am visa.
Nga feesal ci amoo visa, kon escroquerie la, njublang lañ dugal.
Escroquerie la et puis c'est un flagrant délit.
Aha.
Et puis ñoo ko tey. Foofu laay wax ni tey ñoo ko
Loolu de su amee ñoo ko tey.
Waaw, bu dee waaw bu dee am na.
tey. Li ma lay wax nii noonu la demee.
Aha.
Li ma lay wax nii, ñu ngi may dégg. Te gis nga dëgg, yàlla moo bëgg dëgg. Képp kuy wax dëgg na la wóor na yàq suñu borom a ànd.
Aha.
Ñoo ko tey ba teyaatoo ko. Feesal nañu, continuer di jël xaalisu pèlerin yi, continuer di leen arnaquer, yemuñu ci. Mais mu wóor na nit ki yow jël nga xaalisam, amul visa. Parce que lii situation bi mooy commissariat feesal na 2000 pèlerins. Xëy na bëgg nañu dérogation. Ñu ne loolu yoonu commissariat mënatu ci nekk parce que commissariat 2000 am fees na. Ñu ne état man na demander état. Commissaire ne bu fekkente ne dañuy dem demander prolongation pour état, privé yi am nañu problème, kon nañ ko ci dugalaale. Bu ñu amee loolu ñuy ñaan privé yi ñu mën ci régler waale seen problème. Si la ñii fi bàyyi pèlerin yi, si loolu lañ sukkandiku dali ne kon nag état bu ñaanee dinañ ko jox, kon ñu nit nañ xaar bu ñu amee ñu jaayaale si. Donc ñu récupérer xaalisu pèlerin yi tey ko, te c'est des habitués ñi koy def nii. C'est pas la première fois, xam nañ leen, xamante nañu.
Ah,
D'accord.
État dafa waroon jël responsabilité.
Très bien.
c'est une grosse catastrophe, hein.
Aha.
Mais dama ne li may wax nii, bu ci preuve jotee danañ ci génn ay preuve yu leer.
Ouais.
Mën nañoo wax lu gën a pire loolu. Ñoo ko def exprès. Ñoo ko tey waruñoo nekk ci jàmm.
Très bien.
Jël xaalisu pèlerin yi, dem ba pare di leen hésiter, yóbbu leen hangar ba. Waa hangar ba noo fa yóbboo ko amul passeport?
Ah, vraiment.
Dem naa kaa demal jël lépp, nañ ko xëpp état, nañ ko def ci turu état.
Kenn waruñu ci woon dégg, kenn waru ci woon dégg privé.
Très bien.
Man Loolu metti na.
merci El Hadj. Xam naa ni loolu état bi dina ko lijjanti ak ay enquête katam. Monsieur le ministre, ci wàll woowu, les pèlerins yi ñu fi bàyyi.
Li ci gën a grave, lii muy wax ni privé yi def ko, état bi da ko def. Man léegi bi may dugg si la ma kenn koo xam ne xam naa ko bu baax a baax a baax woo ne ma moom inscrire na ci commission bi six pèlerins yoo xam ne kenn demu ci. Te mu foofa la fayee, commission bi la jox xaalisam fay, ñu defal ko lépp, ña nga ca hangar ba, kenn demu ci. C'est-à-dire c'est de l'arnaque. Mën naa d'accord man un privé arnaqué, état da ko war a jàpp, mais état buy arnaqué moom, ça c'est très grave, parce que bu état arnaqué, il ouvre la porte justement à l'arnaque générale. Ku ko defati, la preuve, xam nga ne ku jël xaalisu nit, lii sëñ Pa la wax, ku ko def di privé, état bi di la seetaan, nit ñiy jooy, yow ñi nekk ci hangar ba gis nañ leen. Man dama naan cellule de crise bi, bañ ko waree établir mooy depuis lors lañ ko war a def, parce que ñooñu ñoo gën a nekk état de choc. Gis nañu hier, man toog naa ceeg koo xam ne presque kenn mënu koo téye, boo ko waxee sax moom mu ne et depuis lors ba léegi nii mënu la téye boppam, mu ne way il faut mu comprendre. Alors ñooñu ñoo gënoon a mérité, depuis lors lañ waroon a defal assistance psychologique nit ñooñu. Man yaakaar naa ne lii xew, sëñ Assane wax nga ko léegi, monsieur le maire wax na ko, Sénégal dañu am feebar te ñemewul koo tudd, duñu ko wax. Loolu nag du ñu wér ba faw. Dama naan Grand Théâtre saa yu ñu fi organiser, da ngay gis ñu bàyyi en rade ay nit ci biti, parce qu'on vend plus de billets qu'il y a de place. Bu dee làmb am na, sëñ Pala nga baal ma, dañuy jaay léeg-léeg plus de billets que li war a dugg. Suñu habitude la. Sénégal fu nekk foog na ne war na fa mën a tappale. Xam nga ne ñu dem ba ñëpp bind ba jeex, commissariat général moom itam bind ba 2000 am jeex, mu xam ne kii bi jeex na, ñu naan nan bind Arabie Saoudite, xëy na danañu may kii. Et en attendant ñuy inscrire ay nit di jël seen xaalis, di yaakaar ne ñooñu dana dem ba lii xew-xew. Loolu càggante yi dafa bari te yoo aucune sanction. Li gën a grave, mbir mi mën na ñëppay juum, mais automatiquement am na ñoo xam ne waruñu woon a dem, am na privé yoo xam ne waruñu woon sax a dem, état waroon na leen a jàpp, téye leen, sanctionné leen balaa ñuy dem. Waaye bu ko defee malheureusement day sanctionné boppam, parce que moom it ci affaire bi la bokk.
Doy na waar. Merci monsieur le ministre. Ci wàllu taxawu gi, soxna Aminta, li nga xamante ni mooy dëfal mbokk yi d'abord, yéen nan ngeen mën a gérer ñu ni mel? D'abord ñun fi bàyyi woon ci hangar yi, ñi nga xam ne tàggoo nañ. Man dégg naa fi ñoo xam ne naan du ma dellu fa ma bàyyi ko woon, damaa bari noonu. Xam nga ba tey rek génnuñ ci société bi quand même, parce que nekkuñ ci beneen société nag, bu Sénégal la ñu nekk. Ñu mel noonu lañ leen mën a dëfale, wala boog da nga naan à toute chose malheur est bon, xëy na bu ñu gisee ña fa faatu dañ ah comme man mënoon naa caa bokk sax, ndekete yàlla lu mu def moo gën.
Xëy na wàññi na seen naqar tuuti li jéyya bi am ca Mina, waaye yaakaar naa comme li ko monsieur le ministre waxee, ñooñu dañoo soxla woon taxaw. Man am na ñu ma ci jot téléphone bi mbir mi xewee. Waaye am na ñu si bëri ñoo xam ne dañu nekkoon ci naqar bu metti, xamuñu nan la ñuy ñibbee seen kër, parce que tàggoo nañ ba pare. Et puis fii xam nañ dem Màkka ampleur bi mu fi am, donc da ngay tàggoo, préparer sa voyage, def lépp, ñiy jóge fu sori. Am na ñu si bëri ñoo xamante ne dañu amoon la santé fragile. Am na ñoo xam ne dañu menacé suicidé wu, parce que bëgguñu delluwaat, xamuñu bu ñu demee nan la ñuy xoolee seeni mbokk. Donc ñooñu si boppam dañu soxla woon accompagnement. Et puis d'accord naa ci li monsieur le ministre wax que ne accompagnement bi foofu la waroon a commencer, parce que ñoom ci boppam ñoom ñoo ko gënoon a soxla. Waaw.
Ci hangar bi.
Waaw, ci hangar bi. Donc si wàllu taxawu bi dafa nekk loo xamante ne liggéey bu am solo la, boo xamante ne professionnels yi ñoom ñoo ko war a def, parce que ñi nga xamante ne dañoo nekk foofu gis ay cadavre, am na ñoo xam ne dañ ne dañu dox ci kaw ay cadavre ñibbisiwaat. Dëgg la li Pala Mbengue wax, dëgg la que ne mën nañ jàpp ne lépp ndogalu yàlla la, waaye dafa am loo xamante ne suñu responsabilité la, parce que booy seet ci jéyee yi am Makka depuis 90, mën nañu wax ne sept accidents yu bëri ñoo fa am yu gën a mag. Si ci Mina lay xewee, ci sànni jamra bi. Donc c'est-à-dire que foog ñu situer responsabilité yi aussi, responsabilité des autorités saoudiennes. C'est pas parce que Arabie Saoudite la, c'est pas parce que Makka fa la nekk que waruñu leen critiquer. Déedéet, ñoom aussi dañu am part de responsabilité. Lu tax loolu di am, lu tax loolu di fa amee. Et puis bi affaire yi amee aussi, ñun suñuy mbokk nan lañ leen mën a taxawee? Parce que dañu laaj taxawu, dañu laaj ndimbal. Parce que lu metti la loo xamante ne lu
Am nañu limu psychologue yu doy ci Sénégal?
Am nañ Psychologue yu doy, am nañ limu psychiatre yu doy, donc am nañ ay professionnels yoo xamante ne mën nañ jël en charge loolu. Man woo naa capitaine Tine bi nga xamante ne moom mooy njiitu cellule de crise bi.
Ah. Njiitu cellule bi. Ah.
Donc yaakaar naa dinañ gën a waxtaan ak moom. Mais am nañ li doy ci professionnel de santé pour jël en charge ñooñu.
Très bien.
Waaw.
Jërëjëf soxna Aminata, ngeen baal ma.
Ci domaine boobu.
Ah.
Ci domaine boobu, yaakaaroon ne les meilleurs psychologues mooy jàngalekatu alxuraan yi. Ci cas boo xam ne bi affaire u diine la. Est-ce que yaakaaroon ne ñi ci gën a aay mooy ñi nga xamee ne ay imam lañu, ay ustaas ñu jàng alxuraan, xëy na dalal nit ñi?
Les religieux.
Bon, bu ñu doon def seen cellule boobu,
Waaw.
Ouais.
defe naa ne ñii lañ ci war a.
Mën nañ leen ci boole. Dina am solo ñu intégrer leen.
Non, dinañ leen ci boole parce que wàllu dimension religieuse bi bu am solo la. Donc imam yi tamit dañ ci am wàll ci commission boobu
Ah.
Absolument.
noonu, te yaakaar naa waruñu leen ci exclure, ci lañ bokk.
Il faut ñu boole leen ci, waaw. Très bien. Ma jël kenn ci téléphone bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi delloo ziar, ñu ngi suivre émission bi.
Waaw.
Ñun ñi ay jàngalekatu alquran lañu. Gis nga lii xew fi mu ne nii ci Màkka, metti na kenn ku ci nekk kuy jullit. Waaye ñun dañu jàpp ni ci sunu xalaat bu gàtt, gis nga affaire aj Màkka bi, dañu war jël boroom xam-xam ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen diine, ñu teg leen ci kanamu pèlerinage bi, bañ ko def ay affaire commissaire. Commissaire nanu gérer armée bi. Waaye tey jii ci boppam affaire aj bakkan dafa sensible, te alquran daf ko tudd ci boppam. Dana war jël borom xam-xam yi ku mel na Karawaan Bay, ñu indiwaat ko, ñu jox ko staff mu liggéey, te nu génne ci affaire politique bi ci boppam.
Aha.
Waaye ñun dañuy caaxaan rek suñu diine ji, dañ koy wax nii rek, waaye dafa mel ne que dañ ko teg second plan. Rawaan macha Allah, te dafa xam Màkka, dafa xam Màkka. Affaire yi du affaire dem Màkka. Dem Màkka boo xoolee moom mooy pilier bu mujj ci l'islam. Nit ñi tamit dana war yeewu ci côté boobu, xam ni l'islam, nit balaa ngay def dara ci diine da nga war a jàng. Waaye tamit boo xoolee tey jii nit ñi seen bopp, affaire Màkka bi indiscipline tamit mi ngi ci. Loolu yëpp mooy ñàkk jàng bi. Dégg nga, nanu jéem a xool indiwaat rawaan ci boppam, mu ñu jox ko ay nit ñoo xam ne ñu crédible lañu ci wàllu diine, ñu nu respecté.
Ok. Très bien. Aha. Voilà.
Bu ko.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm sëñ bi, jël nañu li ëpp solo ci sa xalaat. Beneen ponk ngi ni, sëñ Ousmane Ndoye, ci wàllu indemnisation. Sànq ñu ngi wax suñu culture ak nu ñuy gisee, waaye nag ñi nga xam ne ñàkk nañ seen i mbokk foofee, foog naa ne bu ñuy wax assurance, wax waxi ndàmpaay également. C'est un peu sensible nag ci jamono wax mbiri xaalis, waaye mën nga dem nit koo xamante ni moo yoroon kër ga faatu, koo xam ne moo nekkoon soutien famille ba, kenn ki faatu ci jamono neexatul, ndimbal gi bareetul ci nit ñi. Kon est-ce que waruñu poser cette question de l'indemnisation?
Gis nga, yaa ngi dellu si encore ci problème culturel. Parce que ni kii mbokkam gaañu na, mu ne war nañ ma dàmp, am ko ne waaye gëmal yàlla waay.
Voilà. Lu tax muy wax waxi xaalis?
Lu tax nga waxu xaalis, kii dee, ñun tal nañ leen lu loolu. Or dafa jaadu, ci système bi la bokk. Dañu fexe ba instaurer au Sénégal ci pèlerinage bi, wut nañ benn compagnie d'assurance, kuy dem ku nekk da ngay assurer.
Ah.
Li ngay assurer lan la? Il faut qu'on nous dise.
Waaw.
Assurance rapatriement ci koo xam ne ki bu dee fa lay des, war na am benn assurance bu ci war a am. Mais loolu ñooñu dañu war a set. Arabie Saoudite bële aussi ngay dem, da ngay fay benn package boo xam ne da nga koy fay Arabie Saoudite, mu yore sa transport, yore sa yëpp. Mais Arabie Saoudite dafa war a suivre loolu. Donc du point de vue de l'assurance, Arabie Saoudite dafay am responsabilité bu, donc dañ ko war a laaj.
Ah.
Gis nga loolu amul masla, lu ñu war a laaj la. Xëy na nag ki gaañulee culturellement il est dafay mal à l'aise pour laaj, mais na ko nit ñi laaj que commissariat bi nga xamee ne mooy
C'est un peu gênant. Ah, voilà. Manees na sàkku ministre affaires étrangères boole ko ca waxtaan ya, mën nañ ko yóbbaale.
ah ci la bokk. Commissaire bi nga xamee ne mooy commissaire yu ñëpp, problème boobu daf ko war a poser ko ministre am, ñu poser ko royaume d'Arabie Saoudite, parce que loolu moo jaadu.
Aha. Aha, très bien. Salaamaaleykum, ñu jël téléphone bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, yow la kan?
Waaw, man de maa ngi leb sama tur.
Waaw, bisimilah.
Maa ngi jégalu ci woote bi. Plateau bi gis nañ wax ji ni mu kii yëpp, waaye li ñu mën a wax daal foofu, maanaam ñu bàyyi fii ci hangar bi. Am na privé, am na ñu nekk ci gouvernement bi.
Aha.
Mais nañu xam ne privé yi ñu bàyyi ci hangar ba, waa privé yi joxuñu leen foofu pour ñu ñëw. Sénégal Airlines moo leen woo téléphone ne leen ñëw leen, di xaar seeni visa génn. Loolu am na. Privé yi def nañ, am nañ erreur. Mission bi def nañ, def jël nañ lu ëpp, teguñu ko fenn. Lépp nag li ko waral mooy ñàkk a xam, parce que depuis daaw ba léegi ku nekk xam ne at bi système bi mu doon doxee dafa changé. Loolu Palla Mbengue di wax, maanaam affaire portail électronique bi, ñu bari mais gisuñu ko daaw. Man bi ñu koy jàngale foofu, man ak Palla Mbengue ñoo nga fa woon. Ah, mooy pass username bi ak password bi, ismul xujaaj, turu xujaaj bi, yooyu yëpp da nga koy dugal, adresse Makka, Medinatul Munawara ak lekk mun naa bi, lépp day tàkk vert. Boo dikkee fii nag, Quota bi nga am nga dugal ko ci sa système bi, ñu door la mën a valider, jox la visa. Tant que loolu amul, doo am visa. Donc jël bu ëpp bi, loolu ay gouvernement moom moo ko waral. Xam nañ ne duñu yóbbu kenn li.
Voilà, ñu jégalu ci dog bi. Dafa mel ni ko voyagiste la wala mu xam en tout cas yoon gi.
Ku ma xam la déjà.
Ah.
Waaye comme moom denc na suróom, naa ko dencale.
Voilà, très bien.
Waaye li gis nga Adja Assane, li muy wax dafay revenir rek ci li ma wax ne ñoo ko tey. Gis nga portail électronique bi, kenn mënu ko triquer. Gis nga même bu fekkente ne yow fayoo sa logement, li mu lay wax danaan la lekk gi nga fay, ka nga fay valider ko, moom dafa am code, nga am code. Loolu vert, logement mu vert, transport okala mu vert. Léegi nag bu yooyu yëpp vert, Makka, Médine, logement, transport, lekk yëpp vert na. Léegi foofu nag ngay door am sticker de visa. Léegi sticker yi ren sax kenn yónneewul ay sticker yu ñuy taf si portail bi, mooy valider ne yow fay nga logement Makka, fay nga lekk Médine, fay nga yëpp.
Matal nga.
Matal nga. Bu ko matalee du romb benn nit, c'est-à-dire boo dugalul sa bopp, xam nga voyage fi xam nga lu leen fi bàyyi. Ñàkk dugal seen bopp ci portail boobu, bu portail bi tëjoo, yow doo am visa. Ay leader des nañ Dakar, loolu moo leen fi bàyyi. Gis nga loo gudd guddum xel, li ñu paramétré ba def ko ci biir, yow amuloo possibilité dindi ko. Mais Hadj Assane, damay ñëwaat ci li monsieur le maire doon wax léegi ci ni ñuy joxee agrément yi. Balaa ñuy wax quota yi, agrément yi naka lañ koy joxee. Gouvernement bi fi nekk, ba mu fi nekkee ba léegi yokkul wàññiwul, fi la fekk lépp. Nañ doon distribuer agrément yi nag au temps de Ablaye Wade, loolu moo am politique ba ñu sañ a jël. Ñu ngi wax arabisant, c'est bien, ci la ñu bokk. Waaye wax naa quelque part ni mu ngi mel ni tey nga ne chef d'entreprise dafa war a nekk comptable, parce que la comptabilité, c'est le poumon de l'entreprise, mais pas forcément que le chef d'entreprise dafa war a nekk comptable. Kon donc affaire u aj duñ ne rek pour affaire ku dégg arabe la wala arabisant, parce que gis naa oustaz, gis naa benn oustaz bu ñu agréé, mu jël agrément ba jaay ko. Lu leer laay wax nag, ci télé laay waxee, te buñ ma laajee samay preuve man di ko, ndax yàlla ma gën a lépp sama travail ba mel laay waxee. Makka laa jóge, bés bi dellu seegul, gisuma kenn ko war a ma tax may wax lu ma gëmul.
Maanaam da nga gis ci gàttal ne organisation tukki, y a rien de religieux, affaire de tukki la.
Et puis dafa war a nekk, c'est une organisation religieuse, c'est-à-dire tourisme religieux la. Warul nekk lu informel, dafa war a nekk lu formel. Oustaz bi ma lay wax, mais dañ koy jox agrément, mu dem jaay agrément bi, dem encadré ji. Kon xam na li mu man. Dafa jaay agrément bi, dem encadré ji. Ñi fi bàyyi ay pèlerin, xam nañ ci ñoo xam ne bu ñuy def enquête nañ ma woo, danaa leen citer ñi jaay seeni agrément ak ñan lañ ko jaay. Maa ngi koy wax ci télé.
Loolu leer na. Par contre interpellé nga ñoom monsieur le ministre Bamba Dieng, parce que bu fekkee ni ñoom ñoo doon joxe agrément yi ci yenn anam yi, moom mu nekkoon ministre conseiller chargé des affaires religieuses, am na ci wàll. Je ne sais pas ndax yëgoon nga loolu, agrément yooyu ngeen fi joxe.
Non, yëguma ko, parce que xam na ministère yi joxe agrément. Loolu Sénégal du encore une fois.
Du fi lu bees.
Bañ du fi lu bees. Boo demoon ci assurance yi, mais ñaata assurance fii Sénégal avant ñuy restructurer, muy des six grandes assurances yu retenir, ñaata assurance ñoo lekk xaalisu nit ba pare fay déclaré fayit? Ñaata banque ñoo fayit au Sénégal? Te yooyu boo koy créer, da nga war a déposer, da nga war a am un déposit boo xam ne bu problème amee ci la ñuy jël fay nit ñi. Yooyu yëpp Sénégal du ko def. Sénégal ñun on est laxiste ci côté bu nekk. Mais sëñ Assane, doo bëggoon a dellu si ci mbirum indemnisation bi ci wàllu diye, parce que dafa am ci l'islam. Diye, c'est une notion islamique. Wa diyatun musallama ila ahliha. Alquran, islam dafa nangu boo faatee nit sax, même boo ko teyee ak boo ko teyul, dañuy laaj mbokk ya. Est-ce que dañuy jël diye boo bu ñu leen dàmpee? Effectivement léeg-léeg sax mën na wàññi peine ba ñuy teg waaja. Donc ndàmp, c'est une notion bien islamique, d'autant plus que maintenant dañu fay ay assurance yooyu. Te loolu damay wax ne Arabie Saoudite ubbi na buntu bi, parce que ña grue ba njëkk a rey dafa décider ne dana leen dàmpe 150 millions. Donc ñii ñoo ko gën a war a yelloo, d'autant plus que ñii ñoom ci ñoom la jóge, ndax Prince ba la.
Prince ba la. Daanaka homicide involontaire la.
Te El Hadj Assane, foofu dafa am lu garaaw. Xam nga Makka lu fa amoon avant l'islam di ñëw, waa Quraysh, arab yi yéen fa lañ dëkk, buñ daan taxaw Arafa, ndax yàgg nañuy aj, Ñoom duñ taxaw Arafa, dafa am barab bu daan tuddee giir googu alxumus lañ leen daan tuddee, fa lañ daan taxaw. Ñoom duñ bokk ak ñeneen ñi parce que ñoom ils se prenaient pour la meilleure tribu. Donc bokkuñu ak ñeneen ñi fi ñuy taxaw. Alquran dikk tas loola. Wa afidu min haythu afada an-nas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu njëkk a aji ci fukkeelu at bi, mu egsi foofa xelam di jax-jaxi, yàlla ne ko wa afidu min haythu afada an-nas, demal fa nit ñee taxaw ca Arafat nga bokk ak ñëpp taxaw. Bu amatul particularité la tax ngeen bokk lu ngeen sol, bokkul lépp, mooy fii amatul rang, fii amatul ku sut sa morom, fii amatul ku nuróole wut ak sa morom. Loolu moo indi taxawaayu Arafa ba yonent bi salaam jege ci ne alxajju Arafa. Mu jël kon Arafa mu résumé presque la xaj, parce que mooy wane égalité bi nekk entre les nit. Waaw, loolu nga ñu dund ko ci l'islam, di pratiquer l'islam. Ñu demaat ba particularisme yu ñu jox ab prince waral ab accident, mais ce qui veut dire qu'ils ne lisent plus leur propre Coran.
Ah oui. Léegi ñu wax ci risque yi ci ñun ci wàllu sunu ujaaj yi, est-ce que am nay possibilité, ñu baal ma terme bi, ñu xam mën nañ cee doxee dof, ndax am na ñoo xam da nga leen dégg sax ñuy wax nga xam ne ñii buñ leen taxawul kat ñu daal di dem.
Waaw, Ça dépend, loolu dafay dépendre ci nit ku nekk, ci bagage am ak dundinam. En tout cas li wóor ba wóor mooy mën nañ ci jëlee ay feebar, mën nañ ci jëlee dépression, mën nañ ci jëlee handicap ci seen vie sociale, ci seen relation ak ñeneen ñi. Que mu nekk ñi ñu fi bàyyi, que mu nekk ñi ñëw nga xamante ne dañoo dund lu metti, gis fa ay nit yu gaañu, ñoom seen bopp seen vie nekkoon en danger, ñu xalaat ne peut-être dootuñu ñëwaat.
Mais loolu quand même, reconnaissons que c'est un problème nag au Sénégal. Jaamu yàlla nga dem ba dof ci noonee parce que déception, ça veut dire que kon ñun culturellement am na lu ñu tënk nag, war nañ ko tekkeeku nag, ah, parce que yàlla dem àjjuma julli ji ñëw, dem ziyaar yi ñëw, loolu nag ak ndof xaju ci.
Waaw, loolu waxtaan nañ ci sànq ak Pala, mais xam nga nit ku nekk, dëgg la, dëgg la, diine dafa war a dëgëral nit, dëgg la.
Ah ouais. Vraiment.
Diine loolu mooy taxawaayam. Waaye tamit xam nga nit ku nekk ak li muy dundee, li dal ci kawam.
Yeneen yi ci greffé wu la.
Waaw, leneen li ci laxasu moo bëri.
Mumbaay li puukaree li.
Dëgg la, leneen li ci laxasu moo bëri. Waaye en tout cas taxawaay war na ci am, taxawaay am na ci solo, te pàcc boobu noonu waruñu ko négliger.
Ah, mais liggéeyu cellule bi commencé na, man dégguma kat ku ne ñu ngay yóbbu jaajëfal la ñuy wax ak ñoom wala commencé na.
Ah, liggéeyu cellule bi commencé na.
Ah,
Man woo naa leen, c'est vrai que seen numéro bi c'était pas joignable pendant 2 jours, mais tey man jot naa leen.
2 jours.
Pendant 2 jours c'était pas joignable.
Non, franchement, y a un problème.
Donc man jot naa leen, ya tey laa leen jot, donc xam naa suba dinaa waxtaan ak capitaine Tine ci anamu liggéey bi.
Ouais. D'accord. Ñu jël keneen, ngeen baal ma rek te téléphone bi rapidement. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, yow la kan?
Man la Ahmed Diouf, maa ngi téléphoné fii Arabie Saoudite.
Ah, bisimilah sëñ Ahmed.
Maa ngi leen di jaale bépp jullit boo xam ne yàlla moom na bakkanam fii ci réew mi.
Jërëjëf.
Di rafetlu seen jotaay boobu ngeen def. Te di wax rek ne man fii def naa fi 23 ans. Di wax ne vraiment li am métti na trop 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 trop. Te itam di leen wax ne li arab di wax ne aatil xawsa baariha, mbir mi nañ ko génne ci wàllu politique, nañ ko def ci gëm yàlla ak ne yëfu diine la, yëfu yàlla la. Buñ ko teg ci politique, nañuy teg ñi xam ñu jiital leen, ñi xam lan mooy moralu arab, xam lan mooy réewu arab, xam lan ñooy arab, ñu di leen jiital. Am na ku nekk Sénégal jàng arab de foor lool, waaye xamul arab ndax dundul ak ñoom, xamul leen. Mbir war na képp ku dugal ci àdduna bi, dafa am loo xam ne moom mooy li nga xam ne moo war. Américain du yónni nitam ci benn place boo xam ne déggul làng ba. Su ñu yónnee Sénégal, am américain bu yónnee ab ambassadeur dana dégg wolof wala mu dégg pulaar wala mu dégg beneen làng. Kon nag war na képp ku ñuy jiital ci Sénégal, ci bépp pays bu muy dem, na maîtriser langue booba, na xam ñooñu seen culture mooy lan. Ndax am na loo xam ne boo xamul culture nit ki, mu ngi loo wax ak moom. Fi ne yow mun nga wax ak nit ki langam, dégg langam, te xamuloo culture am, ndax culture ak langue du benn de. Maanaam nit ki na nga xam lan mooy culture am moom, nga bu mooy nga xam lan mooy ak lan la def.
Ah, très Nga baal ma kon yow, comme yaa ngi 23 ans Arabie Saoudite, da nga bëgg prochaine commission bay ñëw, bu dee ay soppite am na, ñu boole ci sénégalais yi nekk foofu Arabie Saoudite ca xam culture Arabie Saoudite.
Am na sénégalais yu ma fi voilà, am na sénégalais yu ma fi gën a yàgg yoo xam ne sax ñoo ma fi gën a yàgg. Dinañ jël ci sénégalais yooyu boole leen ci ay mission bi ñuy xam di digal nit ñi di leen jaarale ci yoon. Ndax yow nan ngay gis fii, man dem naa Màkka gis fa ay nit yoo xam ne da leen jiite dañoo réer ànd ak ñoom réer. Waaw, ñun kon da ngeen di jiital ñi nga xam ne ñoom xam nañ réew mi, xam nañ kuy war a dugg, kuy war a jaar, kuy war a jaar, kuy war a jaar. Su ko defee ñooñu mën nañ leen di giddi te du da ngay ñëw rek jël nit ñi ñëpp am nit moo xam da ngay ci ne xaaj nit ñi, ndax nit ñi soo fekkee 100 nit nga yónnee, na nga xaaj nit ñi par groupe, kenn ñenn ñi nga boole ñu yéen ay responsable ñii, yéen ay responsable ñii, ñu ànd ak ñoom di dëkk, mais doo ñëw rek jóor nit benn place. Alors bu bi ñi tardé leen ay Arafat bi ren ñu demul, xam ñu àggul Arafat.
Voilà. Merci sëñ Ahmed, ñu ngi lay gërëm di jéggalu nag. Waaw, il faut ñu del si ci waxtaan ñu ngi lay gërëm bu baax. Ahmed Diouf, doomu Sénégal, doon woote Arabie Saoudite, nee na def na fa 23 at. D'ailleurs daf ñuy permettre loolu mu wax ne xalaat que ñu dugal ci sénégalais yi yàgg foofu, que ñu ñëw maintenant ci xalaat yi. Du ma wax solution yi, mais les propositions foofu la ñu mujjale. Monsieur le maire, avant sëñ Pala, lan ngeen gis ne bu keroogee ndajeem président mi woote bi nga xam ne annoncé na ko, les discussions nationales, lan la ñu war a teg ne ay principal rëdd daal proposition?
Très bien. Bi may commencé sànq dama ne li xew xew na. Dañ ci xam il faut avoir un profond respect du passé.
Ouais.
Lii moo xew, nañ ci wéeru pour defar ci kanam. En 2004 2005 man jotoon naa waxtaan benn kilifa ci dëkk bi. Defal ko proposition. Du sama métier, mais comme dem naa Màkka lu mat 20 yoon, xam naa ko bu baax a baax. Gis naa ne dañ ko war a réformer. Réforme bi nag li ma gisoon mooy turu commissaire bi daf ma jëkk a gêné. Boo nee commissaire, dama taxaw ci mbedd mi, benn alkaati tax arrêté ma. Ma taxaw di expliquer alkaati bi, di génne sama papier, benn xale romb ne: "Eh commissaire, comment ça va?" Benn waaye pèlerinage bi, waa ji defee ne commissaire là, il m'a laissé passer. Je dis mu ne: "Vous pouvez partir." Donc confusion commissaire boobu dañ ko war a dindi. Et j'avais suggéré ñu créer benn agence, une agence nationale qui s'occupe des pèlerinages de façon générale. Des pèlerinages. Parce que quand même il y a le pèlerinage musulman, am na pèlerinage catholique, am na Nimzaat, am na Touba, tout ça c'est des pèlerinages.
Ouais.
Mu am benn structure boo xam ne bi daf koy superviser mais du ko organiser. Ça c'était la première chose. Ma ne ki nga xamee ne moom lañ koy jox mu koy superviser, dañ ko war a jox rang wu ambassadeur pour que ambassadeur yi muy waxar mu mën a xoolanteeg ñoom bët ak bët, di wax ak ñoom ñu koy dégg. Soo jëlee Ousmane Ndoye bii, mu bëgg gis ambassadeur bi di wut ay audience ak di jàdd fii, mais bu kële xamee ne naataangoom la, dina ko yombalal. Lu day ni Makka nag nga war fa yóbbu, parce que dañ doon wut ay visa di am ay jafe-jafe, bëgg gis consul bi mu am ay problème, mais su fekkoon ne ki muy jàkkaar lool ambassadeur la, dana ko yombal.
Ouais.
Donc mu proposé woon ñu def loolu. Ma yokkoon ci ne yëf yi avant toute chose voyage la, tukki la. C'est un voyage. Maintenant c'est un voyage au lieu saint, mais c'est d'abord un voyage.
Ouais.
Il faut que ñu mettre en place structure bu mën a toppatoo voyage. Da ngay toppatoo voyage, te voyage nag du dugg avion rek dem, da nga koy waajal, da ngay préparer nit ki ci voyage. Benn waaye dafa jóge Banjul, li ma lay wax nii c'était en 99, jóge Banjul jaar Sénégal, jël avion, ngeen baal ma ci guddaay bi, ñu wàcc Médine. Bi ñu wàccee avion bi dafa gis lamp yi rek, dañ ni laay Jaawara taal na lamp yi. Xam nga kooku perte na sagom, xamul tukki, dafa tëb ci étage après, parce que kooku waajaluñu ko.
Kooku sa tàggat na sagoom. Est-ce que ouais.
Nit dina dugg ci avion jël affaire yi jariñoo ko leneen.
Dëgg la.
Di nga gis nit ci hôtel mu jël bidet jariñoo ko leneen. Loolu nag dañ koy waajal. C'est un voyage qu'il faut préparer.
Dëgg la.
Il faut une équipe qui prépare les gens à ce voyage. Maintenant le commissaire ou enfin le commissaire ou le directeur de l'agence dafa war a superviser. Bu ñuy jox ñii ñoom Pala ñii, bu ñu leen di jox ay autorisation, war nañ xam Pala mooy kan. Pala kan la signer le contrat ba muy dëkk.
Ouais.
Ñu teg ci suñu bët. Ndax fa muy dëkkal Sénégalais yi baax na, parce que c'est l'image du Sénégal hein. Est-ce que Pala mii remplir na conditions yëpp? Mais Pala c'est un commerçant, est-ce que dina fay droit bu at mi jeexee impôt? Il faut voir tous ces critères là teg en place une structure de supervision. Muy dem nag di seeti Pala fa mu dëkk. Pala fa mu dëkkal baax na mu noté ko, bu baaxul mu dàq ko.
Xeetu inspection.
Mais inspection. Mais it moytu dàq nit ren suba mu changé tur, wutaat beneen tur, parce que dañ ko fi gis. Gis nga suñ ci deful dëgg ak fit du sotti. Te dama ne c'est très facile à gérer.
Il suffit que l'État xam ne moom rôle am du dem di jaay ay billets ko organiser, c'est de superviser, c'est de mener des actions, surveiller ko ba action yi baax. Loolu la État war a def.
Dañ ci dindi xanaa intervention yi, ndax Sénégal nag loo fi laal rek ñu ne kii moom diwa ko yebal.
Dama parewul.
Kii ko sàmm, même dañuy dem ba ci sëriñ si. Kii marabu tel moo ko ngemb.
Dama parewul. Dama parewul parce que kilifa dëgg ci réew mi bu mag laa doon waxal. Ba ma defee loolu wax ko, dafa ne ma: "Ah, ça c'est magnifique, ah, un excellent travail, félicitations." Ma ne ko: "Mais dafa des leen." Mu ne ma: "Lan?" Ma ne ko: "Il faut ñu dépolitiser ko." Xam nga ma ci tegal? Non, na fi yem. Waxtaan bi na fi yem parce que yow ça va pas. Mais mënuñu ko bañ a dépolitiser. Mais du sotti. Tant que la règle politique dañ ko ciy teg, day am toujours problème. Mooy li ma doon wax sànq, ñoo bokk sëriñ, ñoo bokk koñ, suñu ñaari coro yi doon ànd. Tant que yooyu mu ngi ci, du dem. Booy yóbbu nit Makka, tu n'es pas obligé, je suis pas d'accord avec le ministre, tu n'es pas obligé d'être un arabisant ou alors que tu sois un arabisant manager. Parce que tu es en train de manager des hommes, de manager une équipe, d'organiser quelque chose, d'organiser un voyage. C'est pas parce que tu parles arabe.
Ah ouais.
Moi, le président Wade m'avait dit, quand il m'avait reçu, il voulait me faire commissaire général. Il me dit: "Est-ce que vous parlez arabe?" Je dis: "Je parle pas un arabe académique. Je parle arabe, mais je parle pas un arabe académique. Par contre, je parle un anglais académique." Moi, je lui ai donné l'exemple de yow boo demoon au Brésil, comment ça se passe? C'est un interprète. Donc c'est pas ça, c'est pas le problème. Il faut être un manager. Mettez des managers à la place de cette organisation-là. Donnez-lui, ngeen jox ko rang wu ambassadeur mu mën a jàkkaarloog ay nattangoom. Ngeen sant ko muy superviser te bañ a organiser. Parce que organiser bii dafa am ay mbuxum ci biir, ay yéeg a ko wàcce ko, yooyu daf ñuy tardeel. Yow état nga joxal paala. Surveiller paala nag. Bu deful lu mu war a def, nga génne jaasi ji mu dal ci kaw.
Très bien. Am na solo, merci beaucoup monsieur Ndoye, am na solo, c'est très important. El Hadj, ci proposition yi, lan ngay proposer ci xalaat?
Waaw, man daal defe naa Defe naa ne je suis en fait liñ naa bég naa.
Macha Allah.
Parce que li tax ma bég mooy li muy wax. Depuis 4 ans si laa nekk. Forcé mooy li ma doon wax léegi ne pas forcément da nga war a doon comptable pour diriger une entreprise. Mooy li mu wax léegi. Mais si proposition yi, d'abord man dama bëgg président de la République mu def décret tout de suite, dindi agrément, ñu ne agrément amatul dès maintenant. Ñu dem premier critère bi nga xam ne moom laa d'accord ne balaa nga jël cahier de charge bi, nga dem caisse des dépôts et de consignation, nga déposer fa xaalis. Xam nga ñun ñi li ñu frustré mooy ñun en tant que agence Lebougui Voyage, bi ñu lay jox agrément, dañ dem caisse des dépôts et de consignation teg fa 5 millions. Mais am na ñu deful loolu ba pare di ñu concurrencer. Beneen bi mooy état warul jël di subventionner pèlerinage, parce que pèlerinage dafa nekk contribuable, c'est-à-dire ñun dañu war a liggéey, gagner, fay ay impôts. Kon bu ñu delloo gannaaw, état di jël xaalis di ci def, loolu pertement état la. Te ñun fii amuñu diamant, amuñu or, amuñu pétrole. Duwaana fi nag impôt. Kon bu ñu fayul impôt, lu réew muy dundee? Kon donc damay proposer pour à ce que ñu xool ñi nga xam ne c'est des professionnels, ñu jox leen ko des management, parce que problème de management la. Donc tey ñun ñu ngi diriger ay entreprise, macha Allah. Loolu moo tax tey bi ñu ñëwee fii lu bari yomb, parce que man système de management la. Donc maa ngi proposer pour à ce que d'abord dans un premier temps ñi fi bàyyi pèlerins yi waruñoo nekk ci jàmm. Ñooñu dañu war a nekk ci xat-xat yu tar yu tar ba pare ñu door a xool.
Maintenant, maintenant di nga nangul kilifa yi ne yow sa rythme ak seen bos du benn.
mais damay
Quand même am na ñu ne ci njël benn état bi na joxe ay information ci concernant les morts ñi nelaw, mais ku fi tàggee ku deewul it digg fi yow yaay delluwaat ca rajo ya daal di defaat contraire tàggee ba. Il faut ñu may état bi le temps de faire des enquêtes, gëstu, leerlu, parce que état warta juum.
Donc foofu sax si laay bëgg a féliciter le président de la République. Mieux vaut, nee nañ, mieux vaut tard Que jamais.
que jamais.
Donc bu ko deful woon, xëy na ñu am lu ñu ko reproché, mais fexe na ba mettre en place cellule de crise, mu am téléphone, yemu ci mu bokk ak ñun mettit bi, da dina décréter na deuil national.
Annoncer des changements aussi, ndax boo nee rek dañ def discussion pour changer la.
Waaw, mais parce que Annonce changement bi moo jiitu sax lii, parce que président ci julli gi, man gis naa ko mu wax ci Man gis naa ko mu annoncé changement bi.
julli, gis naa loolu.
Kon donc man jàpp naa ni dana am changement. Waaye Alaaji Assane, man Pala Mbengue, bu ma sañoon dañ fiy bàyyi le général Dia. Xam nga lu tax?
Tey am na expérience bu mu dund.
Ñu bàyyi ko ci boppu commission bi.
Ñu bàyyi ko ci bopp commission bi.
Ndax lan?
Li tax ñu war ko fi bàyyi mooy am na lu mu am expérience. Xëy na am na loo xam ne mënu ko wax parce que dafa am droit de réserve.
Devoir de réserve.
Mais tey man jàpp naa ni gisaguma ku ma wax ne ma lii responsabilité am la. Man gisuma fu responsabilité am engagé. Démb dégg naa ko wax ba ne doomam lañ nommé secrétaire général. C'est bon pour que ñu leeral ko. Du doomam lañ nommé secrétaire général. Doomam assistant wu papaam la. Bu soxlaa café mu jox ko, bu koy jëlili linge am mu jëlil ko ko, buy lekk mu wutali ko lekkam. Loolu ku nekk sañ na ko.
Ànd naa moom dem aji.
Mais loolu la ko yóbboo chaque année ba mu commencé ba léegi, loolu lay yóbboo doomam. Bu demee foofu, gis nga, xam nga nag ñun ñi ko dund. Ñun ñi ko dund liñ ci mën a wax.
Bamba, sëñ Bamba ngi leerlu ndax xam nga ñoom xam nga démolition monarchique bu leer.
Donc mu ngi leerlu fa, dama ko bëgg a leeral parce que ñu bari dañ naa doomam doomam, ñii naa doomam li doomam lële. Man jàpp naa ne li ma gis mu doomam di ko ko defal mooy bu soxlaa café mu jëndali ko ko, bu soxlaa mu jëlali ko linge am mu jëlali ko ko, bu soxlaa lekkam mu defal ko ko. Kon assistant wu papaam la sur le choix de son père. Et ku nekk libre na ci loolu.
Maintenant bu weesoo jëmmam moom sëñ Dia, waxi système la ñuy wax.
Waaw.
C'est-à-dire qu'il s'agit pas de personnaliser, mais système bee baaxul.
Système ci laa jëm, ci laa jëm ci système parce que
1960 ba léegi commission fi ne ay couac ay couac ren nag faf ñu daan fàtte ginnaaw ay bagages, ren ñu fàtte ginnaaw ay nit.
waaye politique bee bari. Léegi politique bi moo bari. Te politique boobu moo tax moom ñu jëli ko. Il n'est pas demandeur, c'est un général. Demoon nañ fi Golare, dañ ko jëli. Yaakaar ba ñu am ci moom ba indi ko. Man yaakaar boobu laa am ci moom. Je préfère qu'on le maintient ba du am politique, parce que si buñ ko militarisé du am politique.
Ok.
Et bi mu fi ñëwee léegi, agrément yi kenn laalagu ko, kenn yokkul, kenn wàññiwul.
Ok.
Xam nga ñaata lañu? 195 voyagistes, 200 ngi taxaw di xaar. Waaw, 200 yi bu ñëwee lan lay doon? 400. Man jàpp naa ne buñ ko bàyyee dana organiser ak, parce que léegi xam na kan ak kan la, qui fait quoi, lan ak lan. Man jàpp naa ne man loolu sama xalaatu bopp la nag ak lu ma dund.
Très bien. Ah non, bien sûr, bien sûr, am nga ci sañ-sañ wax dëgg yàlla.
Waaw, donc
Très bien, parce que comme tu dis, am na loo ci xam lu ñu xamul, sa xalaat la.
voilà.
Dañuy taataan yeneen xalaat rek, bu ko defee lépp ñu def ko ci taabal ji rek.
Waaw.
Ci proposition yi, ah vraiment def naa ni mooy pàcc yu mujj yi, waaw.
Waa, damay proposer, mais il faut ma, parce que waxu sëñ Pala bi dafa xaw a jaaxal.
Ah.
Bu ne xamul responsabilité am, alors que ñin bàyyi fii en rade bari na ci ñoo xam ne commission nationale moo leen inscrire. Moom muy le commissaire général di diriger commission bi, te ñu bàyyi ñu jël xaalisu ay pèlerins ba pare bàyyi leen fii quand même. Pala ça kooku benn la. Ñi faatu ca Munan, Sénégal je crois que est le dernier pays bu joxe ay information ca la fay xew. C'est anormal. Te loolu ñàkk a man taxawaayam moo ko waral. Bugguma personnaliser, naruma ko woon a tudd, mais je suis obligé ndax li muy wax. Bon, dafa am loo xam ne ci laay profiter pour ñëw ci solution yi. Man agence leneen lu ñu koy def, je ne suis pas contre. Mais lenn rek lañ war a bàyyi xel. Je vais plus loin que monsieur le maire.
Monsieur Ndoye.
Moom daf ne nañ ko jox rang ambassadeur, j'allais dire nañ ko jox rang ministre. Xam nga Égypte, Ali Jumaa mi ñu ci bari, c'est le ministre des affaires islamiques. Bu ma doon proposer loolu laay proposer: le Sénégal dafa war a créer un ministère des affaires religieuses. Commission beeg commissaire tubaab yee ko fa créé woon, le temps colonial lañ ko créé. Alors le culte bi ñuy li ñuy tuddee ministère des cultes di ko dépendre ci intérieur, c'est une notion coloniale. Le culte ci l'islam trois ponk la am: muamalat, aqaid ak ibadat. Ibadat rek mooy culte. Donc l'islam, y a pas que le culte. Culte benn affaire la ci.
Ok.
Donc je veux dire que nañu ko jox rang ministre, parce que boo demee Arabie Saoudite, moom xam na bu baax moo tax mu ne nañ ko rang ambassadeur. Dafa laaj kiy wax ak ñoom, l'interlocuteur am rang, parce que ñoom dañu jàpp rang dañ ko jox solo. Bu ci rang ba la ñuy tàmbalee féetal la barab. Bu ne man duub ñu ne mooy kii bi, mooy commissaire bi.
Ok.
C'est une traduction, dañu naan du dara. Waaye boo ko joxee rang bu kawee, effectivement daan ko jox gëddaam.
Ok. Yaa ngi rejoindre ki dugg sànq ci woote Arabie Saoudite ne nañu xam culture ñooña. Il faut ñu jël ñu leen xam.
Loolu foofu laa bëggee egsi, moo tax ñoom paala mu bëgg ñu dissocier des choses.
Aha.
Hajj, quoi que l'on dise, c'est un tourisme religieux. Ku koy organiser, il faut nga xam l'islam, il faut nga xam fiqh d'abord. Kii superviser tout le pèlerinage, il faut mu war a xam fiqh, xam l'islam, dégg arabe. C'est pour moi une nécessité absolue. Pourquoi? Mais am nañ fi aj boo xam ne ñi mujj a dem dañoo tardé, ñi naan waru duñu am jotu dem Médina, duñu am dem fële. Léeg-léeg ponk yi ay mbir taxaw. Kooku kii superviser war na xam Étape par étape li ñu war a def. Parce que mooy juróomeelu ponk l'islam. Aj du caaxaan. Aj farata la, juróomeelu ponk l'islam la. Donc maintenant nag Bien sûr.
Mën na am ci biir des membres yu xam loolu. Pas forcément le coordonnateur.
Pala.
C'est que nga baal ma tuuti, may ma rek.
Waaw, damay ñëw Pala, xëy na dans le satisfaire.
Dama la bëggoon wax ni.
Waaw, danaa la satisfaire, je viens.
Bismillah.
Ci voyagiste yi foofu, d'accord naa boo ne oustaz dafa dem ñu jox ko agrément, ma def naa foofu du rôle am. Effectivement, parce que voyagiste, il faut quelqu'un, parce que nañ dissocier les deux: comité bi supervisé nga xam ne état leen di nommé, ak voyagiste yi nga xam ne dañ leen di agréé ñuy organiser le voyage. Ñooñu moom d'accord naa, mais foofu du ne oustaz rek, oustaz bi la ñu wax. Mais pas la boo seetlu woon ay analphabète ñi ngi fi, ñu jox leen di agrément, ñuy yóbbu nit ñi suba ngoon, ay analphabète. Bugguma wax ñeneen ak ñeneen. Donc affaire bi question de management la. Je suis entièrement d'accord.
Très bien, monsieur le ministre, bàyyi ma egg ci soxna Aminta, après ma ñëwaat ci yow ak Pala. Wax dëgg yàlla, ci wàllu proposition, téléphone bi maa ngi ciy ñëw wala ma jël téléphone bi. Asalaamaaleykum soxna Aminta, maa ngi jégalu. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, yow la?
Babacar Diagne.
Sëñ Ndiaye, bisimilah.
Waaw, man de Diagne la. Li ma ci bëggoon wax mooy, pour man responsabilité bi yëpp état la.
Diagne, waaw.
Parce que damay joxe benn exemple bu ndaw rek, dañ koy commencer sànq ci li kiy wax sànq rek. Am na ay barab yu nekk fii Sénégal, mu ngi mel ne soo demee Grand Théâtre wala nga dem Théâtre National Daniel Sorano, dañ naan la 1500 places moo am. 1500 places am, ñu ñëw nga gis ñu jaay ticket, jaay ticket, jaay ticket ba am ñoo xam ne dañuy taxaw ci mbedd bi di du ñu mën a dugg. Loolu je me dis que ni le ministre bu toogee sax ci téléem di seetaan télé, gis loolu am, le lendemain war na woo directeur société boobu daan ne ko lii bu mu amati. Parce que jox nañ leen ay nombre de places bu am, lii waratul am, nañ ko yemale fii. Deuxième chose, maa ngi dégg Pala maa ngi léegi di wax 195 voyagistes ñoo am. Trop de démocratie tue la démocratie. C'est-à-dire que état su mënul jël responsabilité am, ñoom nee nañ xamante nañ seen biir, xam nañ ñi baax, xam nañ ñi bon. Bu état mënul jël responsabilité am, xool 10 voyagistes yoo xamante ni, je donne un exemple comme ça, 10 voyagistes yoo xam ne séeré nañ, mu leer leen ni ñii mën nañ ko def, ñu daal di koy ñu jox leen ñooñu responsable du ñu def ko, du dem. Parce que 195 personnes pour amener 195 voyagistes pour amener 10 000 pèlerins, je pense que c'est trop. Da nga koy transférer rek sur le plan politique.
C'est vrai.
Da ngay xool dëkk bu mel ne États-Unis, soo xoolee deux grands partis moom, les républicains et les démocrates. Mais fii da ngay ñëw Sénégal, tu as plus de 200 partis. Loolu mënatul continuer. Il faut que état bi jël responsabilité am, daal di teg ay normes, daal di ne lii moo am, lii moo am, et puis tranché. Mais bu ñu amee état bu faible, ku ñëw rek ñu bëgg la satisfaire, su boobaa Sénégal du mus a dem.
Voilà, merci beaucoup Diagne, merci. Amit, ci wàllu proposition, yow en tant que psychologue, yan xeetu pèlerin la ñu war a yóbbu Sénégal? Dañ naan léeg-léeg ñun dañuy bàyyi ba sunu nit ñi nekk ay màgget, ñu bëgg leen màgget rek coono la, nga yóbbu leen Makka ak distance bi, ñu mës a yéeg avion, ku ne xam nga tukkim avion, nga dem Arabie Saoudite, wàcc Jeddah wala fu mel ni Riyad, tëkkale koog suñu gox yi. Du dañuy xeeb suñu bopp, mais dañoo raw foofu ci yu bari. Da ngay réer foo xam ne bu fa pusa waddee minuit nga for ko, mais du benn. Naka la ñuy def ba di éviter quand même ci yenn âge yi wala yenn truc ñu soog a yóbbu nit ki mag?
Avant may
Ndax jaamu yàlla moom du ci xale ak mag.
Dëgg la, mais c'est vrai que fii dañu am culture que ne ku mag rek am certain âge.
Mais il faut l'arrêter. Depuis ñu am indépendance ak léegi mënuñ toog rek ne suñu culture, da ngay jël la ca baax, la bon nga tàggoog moom.
Alors que pèlerinage bi, le hajj, c'est vraiment quelque exercice physique, c'est physique. Et puis ñi dem Màkka ba ñëw xam nañ ko, dañuy sonn. Donc nit ki bi nga nekkee à la fleur de l'âge, bi nga nekkee, bi nga amee say force physique boobu nga war a dem. Yaakaar naa ne mu ngi commencé changer sax, parce que di ngay gis de plus en plus ay jeunes yuy dem Màkka, parce que xam nañ ne c'est vraiment physique. Mais li ma bëggoon wax rek mooy par rapport à la réorganisation, parce que il faut aussi qu'on sorte de l'informel. Il ne faut plus que aj bi nekk benn business pour les voyagistes et pour l'État, parce que il faut quand même le dire, c'est une manne financière. Aj ujaaj bu nekk buy déverser plus de 2 millions, c'est vraiment une manne financière. Donc faut pas que mu nekk business, il faut que mu doon benn un tourisme religieux organisé, que l'État mette des garde-fous pour sanctionner les gens yoo xamante ne ils remplissent pas les cahiers de charges. Loolu yaakaar naa ne c'est simple. C'est un voyage qui demande une organisation. On a des voyagistes, on a une commission. Donc organisation bi warul compliqué et on doit avoir des barrières et des garde-fous pour mieux organiser ça.
Il faut tout professionnaliser.
Voilà, il faut sortir de l'informel.
Voilà, très bien.
Damay yokk, c'est très bien, damay yokk toujours ci proposition yi ma sànq. Dafa am lu am solo lu mu tëb, parce que dañuy suggéré woon, bi ñuy bind loolu, dañuy suggéré woon ne dañuy def regroupement des agences des GIE avec un minimum de 300 à 400. Ku mënul yóbbu 400 personnes, Doo dem. Pour nga yóbbu 400 personnes nag, mu am cahier de charge bu ñu lay tegal.
Ah.
Te ngay am doole financièrement. Médecins yi ñu yóbbu, da ngay garantir ne da nga yóbbu ay médecins, da nga yóbbu ay infirmiers. Sécurité, parce que la sécurité dafa capital. Parce que nit ñaa ngi dem Makka, mais fàtte ne dañu war a gérer sécurité nit ñi. Si on compte que sur les Arabes pour la sécurité, la preuve, li fi xew xew na fi.
Waaw.
Su fekkoon ne ñun am nañu ay benn structure de sécurité boo xam ne fi accompagner nit ñi, dinañu mën a xool de fi danger bi fi bu kenn dem. Mais bu fekkee ne amuloo ku la mën a wan, yow xamuloo, mais ci jëye ji rek nga jëm.
Dëgg la.
Donc il faut qu'on regroupe ces agences là regrouper leen. Te loolu bi, quand on parlait de privatisation à terme, loolu ci la woon.
Ah.
Dañ leen di regrouper, commencé woon nañ leen regrouper, on leur a demandé de se regrouper. Mais comme fii moom ñoo bokk sëriñ la rek, dañuy bàyyi toujours. Ñu bàyyi ku nan la ñuy joxe nit 25 pèlerins ne ko yóbbu ko Makka.
Waay.
Nga bëgg yow dem prospecter ji, fay ci ay billets, dëkk fa hôtel, dellu si yóbbu nit ñi, mu bëgg ci am xaalis, mënul am. Arnaque rek lay mujj.
Waay.
Il faut être sérieux. Il faut regrouper les gens. Ku mënul dem, mënuloo dem. Si le Sénégal, l'État du Sénégal su deful de tout son poids sur cette histoire là kii début la, dañuy dem, parce que adduna bi nit ñi dañuy yokk, yëf yi dafay gën a tar.
Waay.
Te nag am na lu naqare wax. Arabie Saoudite dëkk religieux la. Dëkk religieux, dëkk bu mel noonu, góor mooy wax, jigéen du wax. Nga jël jigéen ñi fii, jël leen ñuy organiser pèlerinage. Nañ ma baal sama sœur yi ak sama yaay yi. Mais loolu ko war a xoolaat. Imam, nga baal ma, quand boo suggéré ñu def un ministre chargé des affaires religieuses dans un pays laïque, ça me pose problème, parce que pays laïque la, xam nga fii moom mooy lu la neex. Su fekkoon ne dañ ne c'est un pays bu religieux la.
Mais dans un pays laïque, on organise le pèlerinage.
Oui, mais oui, donc on doit organiser tous les pèlerinages, mais il faut pas un ministre des affaires religieuses, parce que c'est un débat sur lequel on pourra mën nañ ci
Mais les autres, c'est des religieux. Oui.
Bien, oui, pour se mettre d'accord un peu sur une formule donnée, n'est-ce pas?
waxtaan à terme. Waaw, mais de toute façon.
Ñu jël kenn ci téléphone bi, sëñ Ndoye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay ziar, sëñ bi, yow la kan?
Man la Cheikh Sylla Touba.
Jërëjëf sëñ Sylla, bismillah.
Maa ngi lay ziare El Hadj Assane ak ñi ci plateau bi.
Jërëjëf.
Maa ngi rafetlu bu baax waxtaan bi. Allo El Hadj.
Waa kay.
Ma ne maa ngi rafetlu bu baax waxtaan wi.
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Alors ma ne man yàlla dafa defoon ma dem ci ñaari yoon ci yoon woowu. Benn yoon comme missionnaire. Allo El Hadj.
Waaw, ñu ngi continuer.
Waaw, très bien. Ma ne kon demoon naa benn yoon comme missionnaire en 2010, dellu fa demaat aussi en 2013, mais comme pèlerin.
Aha.
Mais ma gis ñaar, ma am ay jàngat. D'abord jàngat beneen bu njëkk bi mooy au niveau de l'aérogare, au niveau donc de la mission au niveau de Dakar.
Waaw.
Personnel bi nga xam ne tey ñoom lañu fay jël ñuy liggéey, ñu ne ñooy toppatoo ñuy war a dem aj gi. Man dama leen xool, en tout cas ñi ci gis na ma soxna soosu baal, mais ñi fay jigéen ci seen wàllu col ak seen wàllu melukaay melut nenn ne dañuy toppatoo ñuy war a dem di defi ponk l'islam. Loolu benn constat la. Ma dem nag léegi bi ñu demee, bi ñu yàlla dogalee ñu dem ba ak Arabie Saoudite. Donc man gis naa la sax même pilote yi nga xam ne te ñooñu kii nag moo tee di femme yi nga xam ne ñoo nekkoon, ñoo ñu doon accompagner, bi ñu jubee Màkka rek dañoo daal changer seen accoutrement, mel ni def seen voile ak yëpp nga xam ne tey moom la moo nga xam ne kon respecté nañ réew mi nga xam ne tey fi lañ jëm, ne foofu la ñuy wàcc. Alors léegi nag ñun problème Sénégal, démb dégg naa benn étudiant bu woote mu ne jafe-jafe yi ñu am pour gis Sénégalais yi xàmmee leen. Parce que yeneen réew yëpp ñee ngi sol ay gilet, ñee ngi yor ay fulaar, ñee ngi yore ay signes distinctifs yoo xam ne tey da leen leen ne kii réew sàngam la bokk.
Mën nañ leen ràññee.
Waaw, loolu gisuma ko ci Sénégal.
Ok.
Bu ci privé yi, yenn privé yi am nañ ko.
Aha.
Waaye mais waa mission moom loolu gisuma ko ci ñoom.
Xam naa beneen yoon dinañ intégré loolu, xam naa.
Loolu war nañ ko intégré. En tout cas xam naa le temps vous est compté, mais daal man daal maa ngi rafetlu bu baax a baax a baax plateau bi.
Ah. Jërëjëf.
Aussi di mettitlu aussi li xew, di ñaanal yàlla suñu borom vraiment lii yàlla na fi gëj.
Amiin yaa rabbal.
Waaye aussi dana defe naa aussi dana doon jàngat bu mag sëkk ba nga xam ne tey bu ñu neetee dem Màkka danañ xool. Ndax bëggoon naa nga may ma rek beneen détail ma bañ ko fàtte, muy missionnaire yi.
Waaw.
Fii ne dañuy jël missionnaire, ñu jël un garçon de 25 ans, jël un vieux de 80 ou bien 67 ans, jox ko même cadre missionnaire. Bu demee lu mu fay def?
Waay.
Ah, donc le commissariat a souvent des problèmes d'hommes. Loolu moo koy waral, parce que ñi muy indi di leen jëlee Sénégal, la plupart du temps 30 % yi duñ sont pas fonctionnels, opérationnels.
Waaw.
Xaw ma nag ndax.
Loolu war nañ ko xool très bien. Jërëjëf missionnaire yi, li mu wax am na solo si la ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, loolu waaw, jërëjëf, waaw.
C'est la vérité.
Macha Allah, jërëjëf, merci.
C'est la vérité. Missionnaire yi, il faut ñu jël ñoo xam ni wax dëgg yàlla ñu ngi kattan gi ak xam-xam bi ak yërmande gi, bañ a dem di dindi sa barci di nëbbu toog yooyu ñi nga xam ne ñoom nga war a taxaw.
Et puis Alaaji Asan, oui, Alaaji Asan, gars yi sax non, ki ngay jël missionnaire xamu musul dem Makka, xamu ci dara, dañ koy recommander rek.
Waay waay
Politique li ma leen wax, ñoo bokkoon quartier, ñoo bokk sëriñ, mu ñëw fa nekk mag, nga wax moom la hey, damay def sama farata.
waaw ko
Or moom rôle am c'était pas def farata, encadrer nit ñi def farata la.
waay moom mooy guider, encadrer nit ñi waay.
Donc c'est très compliqué. Il faut revoir les choses en profondeur.
C'est vrai.
Même ci âge bi, ngeen baal ma, dañ ko war a xool.
Aha.
Âge bi dañ ko war a xool.
Missionnaire wala ujaaj yi?
Au jaaj bi dañu war a xool at bi ba pare xool nombre bi.
Waaw du yomb nag Sénégal fii de, mag moo fi ne doo dem Màkka.
Li on peut y arriver. Mais attends, on dit c'est 1 millième ngay am pour yóbbu Makka.
Aha.
Le Sénégal fait 14 millions, on a droit à 14 000 personnes. Ñu léegi dañuy wàññi affaire bi mu yóbbu ko 10 500. Mais état Sénégal moo war a d'autorité mais on ne dépasse pas 5 000. D'abord dañuy économiser ay devises. Xaalis bi dem dafa bari. Donc d'autorité, l'état dit ce sera 5 000 cette année. On met un compteur, c'est 5 000, on ne dépasse pas. 5 000 yi privé yi ñoo koy yóbbu, on choisit 20 privés.
Aha.
Privé bu nekk 250 nga yóbbu, jeex na. Et on met une structure qui les surveille. Suñ ko defee ndànk-ndànk, progressivement on y arrivera. Sinon fii la ñuy dajawaat déwén, waxtaanaat, yan yàlla musul ci problème, waxtaanaat yooyu, kii bàyyi nañ fi, kii yóbbu nañ kii, kii waruloon dem, sama tante la ñu yóbbu bàyyi bàjjanam.
Aha.
Non, il faut qu'on soit plus sérieux.
Maintenant dafa mel ni dañoo bàyyi lépp ak état. État aussi dañ ko cee war a jàppale, mooy les kilifa diine, surtout xalif généraux yi, n'est-ce pas? Bu dee jàngu bi njiit la ci boppam, le cardinal, ñu xool naka lañ ciy jàppee ñoom it, parce que dina am forcément ay concessions à faire de part et d'autre.
Mais mooy li ma la wax, su ñu defee structure bi au pèlerinage, une agence, une quelque chose boo xam ne pèlerinage yëpp lay toppatoo.
Aha.
Bés bu ñuy dem pèlerinage u Popenguine bii, da ngay woo labbe ba nga xamee ne moo ko xam, nga wax ak moom, wax la nañ ko fay doxalee.
Ah.
Su ñuy dem Màkka, ñu woo ministre bi, ñëw ne ko yow nii nu mu wax nañ koy doxee, ñu ànd ak moom. Fondamentalement, on n'a pas le monopole de la vérité, hein, mais gis nga loolu, c'est la solution.
Ouais. Ouais. Très bien, merci. Waxtaan wi jeex na, mais à moins juste sëñ Pala, xam naa yu gàtt rek rapidement.
Waaw.
Maa ngi bëggoon a daal di jeexale laaj bi ci wàllu teeru yi, wax dëgg yàlla, parce que nag ay libertés individuelles la, ku ne ak na nga mën a teeroo sa gan. Waaye est-ce que xaw ma ndax dina jekk laay wax, dina rafet, ndax du sama rôle man may juger kenn, mais est-ce que tertu yi warees na koo def ren, ay
Waaw,
Waru fi am.
tente ci mbedd yeeg?
donc man nag xam nga damay xaw a wuuteeg ñenn ñi ci xalaat.
Waaw.
Dëj am na mënul tere ki jóge Màkka ñu teral ko. Moi je suis pas d'accord ku jóge Màkka nañ rey nag yi, nañ def yépp.
Aw ab lébu laa, ab lébu laa bu lébu la rey nag.
Xaaral, waaw, parce que mu ngi mel ni ab lébu la ma. Mu ngi mel ni ab dëj. Ñu naan kii dafa dee, waruñoo defi sangu. Man dama d'accord si ñuy defi sangu. Ki dee dee na, waaye ñiy dund nañu teralante. Am na ñoo xam ne foofu la ñuy añee.
Bul sonn, kii lébu la.
Maintenant li war waaye El Hadj, li warloon ñenn ñi foog ne dañ ko war a daal di oyofal lépp, dañ ci bëggoon a profité dindi ci nag lépp luy culturel, jiital diine ji.
Donc en fait waaw, non, c'est que c'est profito pour def ñaan. Waaye gis nga nag yooyu ñuy rendi, ña fay añ di fa ñaan.
Aha.
Mais lu tax bu dëj amee ñun lébu yi dañuy saraxal di joxe sangu,
Aha.
Ndeysaan.
parce que ki dee dee na, nañ ko ñaanal. Waaye ñiy dund tamit nañu am defalante teraanga. Parce que tamit nag du ne bu fi de, xam nga dëkk bi ma juddoo jokkul, dama daan fàttaliku suñu koñ bu amee ku dee, sama maam naa nañ fay télé bi.
Aha.
Kenn du seetaan télé pendant une semaine parce que dafa am ku fi dee. Waaw, buñ seetaan léegi nii, bu fekkoon ku dee kenn du seetaan télé, musiba la.
Waaw.
Donc aj Assane, gis nga Sénégal dëkk bu tuuti la, mais gis nga pour revenir, parce que
Lébu la, bul sonn. C'est les lébu. Lébu.
Xam naa ci biir changement yi il faut ñu indi benn lébu tam ci biir commission bi mu waxtaan ak mbokki lébu yi.
Sénégal dëkk bu tuuti la.
El Hadj, xam naa ni soxna si la ñuy jeexalee
Non, les lébu du Sénégal.
Donc man damaa bëggoon
par galanterie, il faut ñu bàyyi soxna Aminata tëj waxtaan wi.
terminer, am fu ma tëjee.
Waaw.
Fi ma bëgg a tëjee rek mooy toujours ci solution yi. Xaaj Assane, man jàpp naa ni am na ko.
Waaw, nga El Hadj baal ma rek, xam naa ni Màkka nga jóge, sonn nga, mënu ma sax nit ñi fa nga jóge directement, ndax ku ay docteurs yi taxaw mu ba fa docteurs yi ñëw ci émission bi, mënu ma ko fay, waaye nga gàttal rek.
Waaw, donc mu ngi noonu. Kon nag donc jàpp naa ni
Ah.
am na lu fondamental lu nekk ci biir.
Ah.
Xam nga tey sapeur pompier yi waroon nañoo bokk ci biir délégation yi, parce que bu ñu yeggee ci bâtiment
Du ñuy bokk ci commission bi.
C'est ce que j'ai dit. Non,
bariwul
Ah.
dañ leen ci war a dugal.
te dañ leen ci war a dugal, ñoo ci war a ëpp.
La sécurité.
Xam nga lu tax?
Ah.
Man bu ma demee di jël bâtiment, xaw ma sécurité incendie, xaw ma lii fay la war a tegu, fii moo war a am instincteur, bu tàkk-tàkk amee fan lañ war a jaar.
Ouais. Amoo spécialiste. Est-ce que.
Donc ñoom loolu seen rôle la. État mën na subventionner agence de voyage pour que mu yóbbaale sapeur pompier, yóbbaale agent d'hygiène, yóbbaale médecin, yóbbaale assistant social, psychologue, Xam ne bu waxtaan jotee, comme ni oustaz bi di waxtaane, psychologue bi, ñu utal ko ay waxtu, moom mu waxtaan ak nit ñi, conscientiser leen.
Ouais. Dëgg la. Dëgg la.
Ay préparer voyage boobu ñuy wax, ñu préparer nit ñi. Léeg-léeg nga jël nit dugal ko ci avion, mu ñëw ne la buntu bi ne la ñu ubbee buntu douze bi.
Mais ascenseur sax nga yëgal ci nit mu dof.
Mais dama ne gis naa ku ñu yéegal ascenseur.
Mag ñoo xam ne ascenseur yi waaw.
Ki may wax xam na, sama benn mbokku pël, sama xarit la. Dama koy wax nakaan yow dañ lay jox pèlerin yi jafandu. Parce que
Day jafandu. Eh oui.
nga jël benn pèlerin nga dugal ko, ñu ne attaché vos ceintures, mu jël ceinture gi teg ci pour gi. Donc xam nga yooyu, wax dëgg yàlla, yooyu yëpp dafa laaj préparer nit ki.
Kooku dëgg waaw.
Kon nag Hadj Assane, Sénégal daal moo nekk lii.
Dëgg la El Hadj. Dëgg la. Aha.
Hadj, ñi may profité vraiment pour remercier ñi ñu bokkal plateau bi.
Aha, jërëjëf.
Waaye nag Hadj Assane, seen mbokk journalistes yi tamit, dinaa wax ak groupe yi.
Aha. Non, plaidoyer bi kay booba yow koy jóg dañ lay gërëm parce que yaa ngi leen di taxaw.
Non, des na de, parce que dama bëgg léegi kuy demati Màkka di journaliste, parce que jaaduwul nga ne cëpp aéroport ñu nangu sa caméra,
Ñoom Babacar rek. Aha. Aha.
Waaye yow ci gëdd bi la, ci gëdd bi la.
nga war a jël sa portable di ci liggéey.
Sénégal ñoo war a taxaw ci gëdd bi la.
Ci mais waa gëdd baa ngi manqué ci fii si ambassade. Ñun ñi di convoyé pèlerin yi
Gëdd bi la.
Aha.
duñ dugg ci biir ambassade bi. Ñun ñi di convoyé pèlerin
Dëgg la.
Je te dis.
duñ dugg ci biir ambassade bi. Kon donc defe naa ne mais ci journaliste yi, xaaral xaaral, journaliste yi da ngeen am problème.
Sëñ Pala, kooku def naa ne wees na groupe yi. Non, problème de kilifa yi la. Xam nga du groupe bi. C'est
Gëdd bi ci kaw la.
Ci kilifa yi.
pas groupe bi mooy décider bu wàccee aéroport bu Jeddah.
Oui,
Gëdd bi ci kaw la.
Ndakaaru gii da nga fay dem yow ne journaliste palais ba ñun la boo solwul ni doo fa dugg.
Relation bi nga am entre deux pays rek, noonu la ñooñu di la
mais
Tubaab bi ñëw ak jiinam dugg.
C'est ça, relation diplomatique.
Hadj Assane, Hadj Assane, loolu benn aspect la, mais am na boo xam ne responsabilité patron groupe yi la.
Mais écoute, c'est fondamental. Aha. Aha.
Man dama jàpp ne journaliste boo koy déplacé fii di ko yóbbu, war na am moyen de transport.
Aha. Ñu yokk moyen yi. Waay waay.
Ñu yokk moyen. Boo ko joxee per diem 500 000, lebal ko 500 000. Mais boo ko joxee 300 000 mu jëndum xar, lu muy yóbbu bu yeggee day yalwaan de.
Noonu loolu moom d'accord nañ ci. Ñu moyen moom du doy.
Kon nag nañ jàppale, nañ leen jàppale.
Waaw, moyen lu ñu ko gën a yokk ci liggéey bi parce que comme dañu am obligation de résultat, koo sant liggéey da nga war a yokk moyen.
De résultat.
Kooku moom ànd naa ci yow, mais naa la waxaat la ma waxoon rek, ñoom Babacar Fall ak ñeneen ñi ak ñoom Mamadou, ku ci bëgg sa goro kontaan bëgg a jënd sa per diem sëriñ, kooku vraiment ça n'engage pas le groupe.
Maa ngi jéggalu ci leen nag, mais maa ngi tëjee lenn, maa ngi tëjee lenn.
Waaw.
Mbokku sénégalais yi ak ñi nekk à l'étranger di ma dégg.
Oui. Waaw, Pierre nee na ñu génn. Waaw, je suis vraiment désolé, voilà.
Kon maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu ci des fois damay wax ak arñi, maa ngi ciy jéggalu, mais ni ñu baal ma rek ni xam ni ma ko dundee moo tax rek maa ngi jéggalu ñëpp, incha allah.
Ouais. Mais bien sûr. Non, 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 on est au Sénégal. Comprendre nañu, dañu bëgg a dimbali kilifa yi rek ngir ñu mën a xool am la meilleure formule parce que am réew dañ koy waxtaanee.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci ñun ñëpp ci la ñu bokk. Réew mi kenn moomu ko ci gàttal. Soxna Aminata, rapidement rek ci gàttal.
Waaw, man pas la divertir na ma un peu ba ma fàtte li ma bëggoon wax, waaye li ma fi ma bëggoon dellu si rek mooy si nganale yi. Yaakaar naa ne le président a décrété 3 jours de deuil national, te pendant ces 3 jours xam nañ ne les drapeaux sont en berne, que ne am na yenn xumbaay yoo xam ne dañ ko war a éviter.
Ouais. Mais.
Donc peut-être que nit ñi dellu si, dëgg la nga gis sa mbokk dellu si si jàmm neex na, mais peut-être que nganale yi mën nañ ko def dans la sobriété.
Ouais. Boole ci retenue, ouais, kersa.
Ah, vraiment dans la sobriété, parce que xalaat yi nga xamante ne y a 52 personnes quand même qui sont portées disparues, seeni njaboot jaaxle, xamuñu ci lan lañ nekk, xamuñu ndax dañu décédé wala. Donc pour compatir, ne serait-ce que pour compatir ak seen douleur loolu, donc yaakaar naa mën nañu nekk dans la sobriété, fêter dans la sobriété.
Très bien, c'est important.
Voilà.
Jërëjëf soxna Aminata Mbengue, ñu koy gërëm mbokk yi, psychologue la, gërëm bu baax sëñ Ahmad Bamba Ndiaye ministre, di ko gërëm bu baax El Hadj Pala ak sëñ Ousmane Ndoye di maire bu Fass Colobane, nekkoon ni jamono commissaire adjoint pèlerinage 2003 2004. Gërëm leen yéen ñëpp ñu àndoon ak ñun mbokk yi seen émission li ci penc mi, Télévision Futurs Médias. Jaajëfal tous les techniciens, caméraman, la régie, di ñaan yàlla rek bu keroogee bési waxtaanee ñëpp ku ne ñëw dolli xalaat président Sall ak ñi ko wër, bu ko defee ñoom it ñu indi jubanti war, ndax ñëpp ak defara ko tax a jóg. Lu ko mooy ni ko sëñ Ndoye waxee, bateau la Joola amoon na fi, dañuy toog rek ab diir ñëwati di jàmbat rek, ca yàlla bëggul jàmbat, jox na nuy xel, wàccoo na ak ñun. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.